RFM, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Xalaas, le journal des faits divers ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la béggee bu baax a baax, di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi, di leen béggee bu baax ak waa Sénégalais ne bitim réew, di leen ñaanal jàmm te leen Yàlla ñaanal Yàlla ni Yàlla muccal, waaw, te musal ñu ci jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñëpp am jàmm. Ku ko bëgg Yàlla na nga am jàmm, ku ko bëggul Yàlla na nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, corona Yàlla bu mu am jàmm moom corona.
Kay na dem rek.
Waaw, Yàlla Ndax xañ nañu jàmm.
lu mën a xew rek moom. Waaw, moom lu mën a xew rek moom na dem.
Waaw, na dem.
Maa ngi lay ziar.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a Babacar.
L'homme de Ngabou.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Loolu baax na. Doomi bàyyee ngoog.
Sant nan de, waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, sant nan de.
Maa ngi lay siyaar.
Yéen a ngi nii xëy di def ay affaire, bala ngeen di def ay affaire ngeen bàyyi ba ma ñëw.
Comme ya.
Ah, li ngeen doon séddoo ba ci filmé wu, photo wu ak di filmé wu, yëg naa ko.
Baan.
Soit dañuy doon équipe wala ñu doon ay noon rek di defante comme yi xew rek. Ah, mënu leen di def yenn yi sama ginnaaw.
Fu ngeen toll, baan?
Waaw.
Ah, baan.
Ah.
Fu ngeen toll, fan la gouvernement bi toll ci war a ñëw ñu war cee faj askan wi yooyu, fu ngeen ci toll?
Loolu lan la li war a ñëw fan?
Waaw, médicament yeeg yooyu, fu ngeen ci toll?
Ah, gaa yaa ngi faju.
Seen commande bi, non, li ñu commandé woon.
Liñ commandé la.
Comme ci gouvernement bi wala yow moo ah kon.
Non, commandé wuñu dara.
Ah.
Leen di xamal naa leen ko. Nañu góorgóorlu ba bu ñu wax ci wolof artémisia lu muy tekki de.
Waaw, lu muy
Maanaam mooy lan ci wolof?
Ah.
Buñ ko waxee nit ñi nañ ko wuti fi mu ne.
Ah, ok.
Dugg àll bi mënuñoo xàmmee garabu artémisia, mais bis bu ñu leen waxee ne artémisia mooy lii, buñ xëyee dem wuti ko.
Dëgg la de.
Ñii ngi naan ndax mooy mbër bëf, ñi naan ndax mooy ngeer, ñi naan ndax mooy ngigis, ñi naan ndax mooy, xamuñu artémisia.
Lan la?
Moo maanaam mooy ñu ci bëri bokk. Am na ñu ko xam na Parce que tey par exemple ay colonel Momar Gueye tey boo ko laajoon xam na ko.
Mooy lan ci wolof? Xam nañ Xam nañ ko.
Am bari na ñu ko xam, mais ñëpp xamuñu ko. Nañu ko garder.
Njaay.
Parce que boo leen waxee ne lii mooy artémisia, bu ñu xëy dugg àll bi di ko xoojale.
Am na solo de. Lu leer nga wax.
Man daal li ma bëgg waa kër Docteur am nañ solo lool, waaye bëgg naa ñu ñam ñoom maam nag.
Nañu téye kii bi nañu téye tur bi rek. Maam man.
Ñoom maam ñi ci Sénégal gi, barke Rasulullah, suñu ñamee ñoom.
Kenn déggulee, xam nga baan.
Mais ci lañ bokk.
Xam nga baan fan la problème bi nekk? Xam nga baan fan la problème bi nekk?
Waaw.
Mooy ñi ma daan dégg.
Waaw.
Ñu naan dañuy faj lii, di faj lee, di faj lee. Depuis corona ñëw ba tey déggatuma leen ñu wax.
Ñooñu xamuñu.
Ba dañ daan def ay
Waaye ñooñu dara lañ xamul.
Non, mais Plus grave sax, dégg naa ci ñaar ñu corona.
communication.
Ca ñooña.
Ci fajkat yooyu noonu ñiy def ay kii, diw day faj diw, diw day faj diw.
Waaw.
Dégg naa ci ñaar ñu corona.
Man yi dégg naa leen. Dégg naa
Man après corona bi laa leen xaar, man ma fi ma leen di xaar mooy après corona.
Loolu déglu ma. Ñi ci
Après corona moom, ku ci génn ci ñoom dinaa génn, ku def sorti ma def sorti.
Voilà.
Yow kay sorti nga dëkk.
Am nañu, dama ne am nañu ci xam dara ñoo xam ne dañ leen a mayul
Kay nag Camara ci sorti nga dëkk nag yow.
Dañ leen a mayul, maanaam dañ leen a mayul bunt. C'est que dama ba comprendre lan moo tax sunu tubaab bi taxee nit ñi garab bii da koy faj, ñu gëm ko. Du ñoom maam kenn ku jóge ca ginnaaw ngaabu wala ginnaaw pir doon fajkatu cosaan ñëw ni leen essayé leen lii, ñun duñ ko nangu.
Xam nga différence bi?
Waaw.
Xam naa tey nag man la ñuy ngank, man la ñu amee ci journée bi.
Waaw.
Mooy ñoom maam dañuy làmbatu, tubaab daa am takk bu wér. Tubaab mooy dugal scanner sa bopp gis ne.
Ñoom maam làmbatu wuñ de.
Ñu ci bari dañuy làmbatu.
Làmbatu wuñu.
Dañuy dañ lay booleel xobi Dañ lay boole xobi xewar.
Non, làmbatu wuñu de. Làmbatu wuñu.
Ngi gis.
Waaw.
Looro.
Daa.
Waaw, ne la jàmbal.
Yow saa su yow suñ la dàmpul woon doo mën a revue de presse. Dàmp gi la dàmp moo tax ngay toj ci revue de presse gi. Du tubaab bi de.
Mais baan. Mais baan.
Yow beneen yow nga may wax man ma ko
Mais baan.
Du dàmp tubaab de, dàmp yow ku la gis ni nga taxawee nga xam ne du ñoom maam la, ñoom maam la.
Bari baan waaye làqoon naa la bari baan.
Mais baan, est-ce que ñoom maam lii nii ñuy def, ñoom fan lañ ko teg? Ñoom fan la ñu teg ni lii ak lii mën naa faj nangam? Parce que tamit li Ndiaye wax dëgg la gu wér peng, ñi dañuy dugg ci ay.
C'est maanaam science.
Bañ fi bàyyee ñoom maam ci la tële gi bari.
Déet baan, bul
Ci la yenn am doom nangam yeeg yooyu di tële, gis nga yi bari ñoom maam yi ñu bàyyi.
Waa léegi ma jox la Ma jox la takk bu ndaw.
Moo ñu indil problème. Waaw.
Lu tax sa doom bu góor yóbboo ko ñu dem xarfal ko ci gën ni ñoom maam daan def?
Mais déglu ma, déglu ma.
Ah non,
ñëpp ko doon def.
Ah déet, dama lay laaj.
Dama ko gisul, dama ko gisutul, gisutuma ko.
Baan, yow neexoo wax.
Waaw, dama ko gisul kat.
Mais bu njëkk ba am na ci jàngoro boo xam damaa Waa déglu ma.
Dama ko gisutul, tere leen ko, dàq na leen fi. Dañ leen fee dàq.
Am na ci maladie boo xam ne xaw ma pëyis la.
Waaw.
Xaw ma ngas.
Waaw.
Mais bu la masaan dal, dañuy jël or xooj ko jox la nga naan.
Waaw. Waaw.
Am na ñu faj.
Waaw.
Wax ni dama jàppatul ci ban la, mais ñaar yooyu diggante ngas ak pëyis.
Waaw.
Tubaab bi ñëw andi ñu vaccin boo xam ne bu sa doom juddoo, programme élargi de vaccination da koy gunge di ko ñàkk.
Waaw.
Mais loolu kay, lële lañ ko daan faje, gis nañ lu ko gën a efficace.
Waaw. Waaw.
Waaw, ñu dem faje ko.
Waaw, mais Waaye soo
Mooy comme li ngay wax ni.
Yow yaa ngi naan nii Ndiaye, yaa ngi naan Ndiaye ay ban karité moom lañ la dampe ak yooyu. Man olive, man huile d'olive lañ ma dampe man ci clinique bi. Huile d'olive.
Waaw, moo tax nga dër.
Waaw.
Waaw, nañ dem ci classe njëkk lu mu wax nga ni. Waaw, classe njëkk lu mu wax nga ni. Ay ji fekk cambriolage lii lan la baat.
Ndiaye.
Yàlla na sama àq dal. Yàlla na sama àq dal. Nga nit moom booy wax da ngay wax rek, doo xam lu ñu lay tontu.
Waaw Ndiaye, kii na ñii kii nii da leen a quarantaine. Borom këram moo amoon feebar bi, ñu yóbbu borom këram moom ñu ñu quarantaine ko. Bi mu demee ñu quarantaine ko, ñu dajji këram, jël or ba xaalis bi yóbbu. Njaay ngay dee, déglu leen soxna si.
Maa doon woote rek di am lu ma metti parce que dañ ma indi fii en quarantaine hôtel Novotel. Bon, parce que dañ ne sama borom kër dafa amoon kii bi, mais ma toog bi ma xamee ne ñi ngi may jël si pour yóbbu ma quarantaine, dama bañoon ne di ma ñëw. Am naa témoin parce que le docteur bi nga xam ne moo nekk moo yor en charge Covid bi fële Nabil Choucair moo ma woo téléphone ne ma dañ lay jël si. Ma ne ko non, man mënuma tëj sama kër noonu, wóorul, parce que ak état d'urgence bi ñuy wax, sàcc yi si la ñuy profiter di dugg si biir kër yi daaj. Moom si boppam mu ne ma bul inquiété wu, dinaa woo préfet mu envoyé la foofu benn gardien. Man ko man responsabilité laa yor, mënuma yenu sama néeg yëpp di ko yóbbu, mënuma ko yenu. Mu ne ma dinañ bul inquiété wu. Ñu ma ko dénk ko ne leen saa yu ngeen xëyee na ngeen dem xoolal ma ba xam ndax laaluñu bunt yi, parce que dama ko caabi indi caabi ji. Léegi xale yi tey bi ñu xëyee ñëw woote ne ma dajj nañ kër gi, dajj nañ kër gi, dajj nañ sama buntu. Ma woo samay mbokk yi nga xam ne ñoo nekk si biti. Man comme je suis impuissante, maa ngi toog fii, munuma woon dem. Ma woo docteur bi si boppam ne ko nañ ma dimbali boole ma benn agent mu yóbbu ma sama kër, ma constaté liñ ma def. Ñu ne ma ñoom ñi ngi yabal police. Bi nga xamee ni 17 heures jot na, ma xam ne ñii duñu ñëw, ma woo sama borom kër, ma ne ko léegi yow comme wér nga, il faut nga génn dem ñibbi parce que dajji nañ kër ga. Bi mu demee boo wax ma ne ma kër gi daal balee nañ lépp. Mu ne ma sa armoire yow lu fay or, luy xaalis sa sac, luy fay xaalis, barke alxuraan. Mu ne ma lépp lépp jël nañ ko. Ma woo docteur bi, ma ne ko léegi dama bëgg yow nga dem, comme yow yaa ma yóbbu woon te waxoon naa la ne la wóoruwul nga ne ma demal. Ma ne ko woon, ma ne ko léegi dama bëgg nga dimbali ma nga dem constater en même temps que mon mari dégâts yi foofu, nga dem constater ko. Su ko defee yow di nga mën a xam lan lañ ma sàcc, ndax man dinaa leen topp te baa ngi ñaan ñu dimbali ma, ku ma mën a dimbali ba ñu delloo ma alalu jàmbur yi ñu ma jëlal. Alal ji bëri na, ooru jàmbur yi yóbbu nañ ko parce que dañ ma doon dénk ay xaalis, di ma dénk ay takkaay, te ñëpp lépp nit ñi ku ma dëkkal mën na ma témoigner, mën nañ ma témoigner. Am naa responsabilité, loolu laa ko responsabilité boo xam ne lii mënuma ko laaxaan. Gis nga docteur bi si boppam témoin la parce que moom laa waxal, nee naa ko du ma tëj sama kër, kër gi kenn du ko tëj fii, koñ bi amul sécurité. Mu ne ma bul inquiété wu, dinaa woo préfet mu mettre la mu indi la fa benn gardien. Moom lii la ma wax léegi nii. Ma ne ko du yaa ma wax loolu? Mu ne ma waa. Ma ne ko kon jeex na. Kii nii moom laa jëkkoo. Ma ne ko xam nga ki jour bi may jël si nee naa la man du ma dem tëj sama kër. Docteur bi ma yóbbu loolu laa ko wax. Ma ne ko du ma dem, du ma dem, wala nga bàcc ci sama benn doom bu góor mu toog fanaan fi. Ñun gis nga test bi ñu defal dafa négatif, ñun ñëpp, sama famille yëpp dafa négatif. Test bi négatif na ñun ñëpp. Deuxième test bi moo ñu bàyyi fii depuis 10 jours ba tey jii ñu woo ma ne ma dajji nañ kër gi. Maa ngi dëkk Tali Njaga Mbay laa dëkk.
Waaw, mais lii garaaw na ah.
Trop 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 trop.
Yéen sax xamu leen.
Soo gisoon sax bâtiment.
Kii li mu dund.
Waaw.
Yéen xamu leen ko.
Waaw.
Man mi ko dund maa ko xam.
Waaw, yéeme na trop.
Ñaari abaa dara gënu koo metti ci àdduna. Ñëw fekk ñu dajji sa kër roñ la. Wala examen def pare ba pare ñu toog di lim tur yi, déggoo ci sa tur.
Ñu ay ñu tëb la fin de liste.
Da nga posé wu question ndax man Njaay laa sant wala ndax est-ce que.
Da ngay laajte lu ne.
Mooy comme lii par exemple. Léegi nag wax ji mooy ñaar daf ci am.
C'est grave.
Kër gi nii lañ ko dajee nii, gis nga ko.
C'est grave.
Maanaam ñaar daf ci am. Benn mooy femme bii ñu jële ko këram dem yóbbu ko isolement, confinement, quarantaine, ñoo xam nu ñu koy tuddee. Ñi cambriolé kër ga, lan moo leen wax ne kenn nekku fi? Donc ça veut dire que am nay complice. Ñaareel ba mooy solidarité, il faut muy am ci suñu biir. Yow bu fekkente ne xam nga ne sa mbokk mii dañ koy yóbbu pour di xool wàllu wér yaramam, kër gi kenn du fi nekk. Yow Seetal ko wóolu sa famille, nga jël bagage yi ëpp valeur nga dénk ko ko. Parce que ku ne xam na ne quarantaine, confinement bu jaaree ci yoon 14 jours la. Donc da nga toog 2 semaines yoo xam ne doo fi ñëw. Jëlal say bagage yi am valeur nga dénk ko sa mbokk.
Am na ko wóor.
Mais xam nga mbokk léegi da ngay jël sa bagage yu am valeur dénk ko, mu sàkkal ko pexe, pare ne dañ ko sàcc.
Wala njëkk a manqué.
Man jàpp naa ni ñi ko dajji, Njaay, Soriwuñ ko.
Dañ leen a xam. Léegi nag beneen wax ji mooy tamit bala ñuy jëlati ni di ko dugal fenn di ko quarantaine, bu ñu focaliser wu rek ci aspect wér-gu-yaram. Ñun Sénégal, réew mi dafa bari lu muy environnement, bari na ñoo xamante ne ci bañ leen quarantaine ba bàyyi, xam nga lu ñu wax docteur yi, ndax dañuy dem ak loxoy neen.
Dëgg la de.
Parce que toog nañ diir boo xam ne 14 jours liggéeyuñu, fasewuñu xànc ak morom, nga génn leen, c'est comme prisonnier boo libéré. Day réer. Nañ leen taxaw seen wàllu wér-gu-yaram. Mais wàllu kaaraange, xam nga kii nii par
Yenn saa yi
Ak base arrière.
exemple moom lii corona rayoon ko sax moo gënoon.
Par yenn saa yi, Njaay, dañ lay yóbbu par yenn saa yi.
Moomu ko de.
Par yenn saa yi dañ lay yóbbu hôpital, xool la de dara jot la.
Waaw.
Bàyyi la nga ñibbi sa kër am la dal.
Waaw la.
Parce que boo demee fekkoo fa dara. Lii Lu metti la.
Dégg man la kii kay lii ko dal nii Corona daloon koo gën a seet.
Lu metti la lii.
Day na war de.
Yaa ngi fàttaliku am na benn xale buñ fi sàccoon.
Day na war.
Poste Kër Massar.
Na gaa yi lijjanti xaalis bi jox ko.
Xaalis ban ci?
Na ko gaa yi dimbali di ci Alelu jàmbur yi, ay luñ ko dénk, ay affaire yuñ ko dénk la.
Dañ ko sàccal. Non, dafa metti.
Genre meeru bàjjenu gox yi nekk ci koñ bi, ku jeeg bu jóg bu yor lu baax dénk ko. Moom lañ sàcc nii de. Su génnee suñ ko jàppalewul day am problème ah.
Ah, loolu dem na ma.
Te ñi ko sàcc soriwuñ ko. Loolu moom meer.
Wala ñi ko sàcc, ñi leen jox info yi.
Waaw, soriwuñ ko.
Parce que xam nga yow mënoo xam ne maire ba dem na.
Waaw.
Man mënuma ko xam. Comme dëkkal moo ko mën a xam. Comme dëkkal moo mën a xam ne maire bii denc nay bagage.
Dañ koo jaay de. Nga ni Njaay.
Xale bi ñu sàccoon centre de santé Kër Massar. Ngénte nañ ko.
Ah.
Waaw, xam nga dafa feeñ, benn xale bu jigéen la.
Mooy ka feeñoon fan?
Ko feeñoon Waaw.
Yëmbal, waaw.
Ca gendarmerie
Feeñoon yëmbal ko ñoom aba, waaw.
Waaw.
Voilà.
Ah waaye ban lu ban yow tamit lii la ma fi indi.
Non. Yëmbal xanaa amu leen kër yëmbal.
Waaw, mais bul wax ay seen wetu kër ak yooyu.
Ah.
Ku la wax suñu wetu kër la.
Dafa sori seen kër, man maa demoon reportage.
Waaw.
Demee ñun ma kër ñoom aba.
Kay ci man nga xëy de.
Ñu ngénte la demee, Njaay.
Yaayu xale bi mooy nettali ñi sàcc gi demee.
Waaw. Ok.
Niñ jëlee doomam.
Ok.
5 heures du matin ci la femme bi ñëwee, solu solu comme sage-femme, takk masque, ñëw laaj ma bébé bi, mu ma naa ko jox su koy yóbbu ñu xool ci mbax bi. Man nag ma jàpp ne ci sage-femme bi la nekk, ndax boobu sonn naa. Après ma jox ko xale bi mu yóbbu ko. Man nag ma toog di xaar xale bi, xale bi ñëwul. Ma yaakaar ne ni ci sage-femme bi, ndeke moom yóbbu na xale bi. Waaw, après sama jëkkër ci la yeewoo nag ne ma ana xale bi, ma expliqué cas bi rek, mu daw dem ci sage-femme yi. Sama jëkkër ba mu demee laaj sage-femme yi ne ana xale bi, ñoom ñu ne yónnuñu fa kenn. Après ci la tiitee nag, ndaw si ñëw ne ma sàcc nañ xale bi. Yii metti, yëg naa lu metti kay, tuuti ma dof, parce que dama xalaat am na ñu bëri ñuy sàcc seen doom ñëwaatuñu. Su ma xalaatee loolu rek jooy, ma ne kon man sama doom dootul ñëwaat. Ma yaakaaroon naa ne du ma ko gisaat noonu, yaakaaroon naa ko. Sonn di xalaat sama doom ëmb 9 mois mu metti, benn jour ñëw bëgg laa rey, ñu jël ko noonu, dafa yomb daal. Xalaat loolu, affaire bi sonal ma, def ma problème. Metti na, nelaw ma, nelaw ma, dama toog ci jooy, yendoo jooy, feebar. Sage-femme bi ñu ma doon defar te damay indil ay garab pour may naan di ma calmer. Waaw, métti woon na trop. Pare ci suba sa tamit ma continué waat noonu rek, métti boobu rek. Man daal duñ ma defar, damay wax bugguma dara, sama doom laa bëgg a gis daal, dañ ma ko indee. Après ñu continué noonu dem ba guddi. Après ñu woo sama jëkkër téléphone, gendarmerie woo ko, ànd ak femme bi ci hôpital bi. Gendarmerie bi woo ko ne kon xam boo gisee sa doom bi nga ko xamee, ñu leen waaw. Après ñu dugal leen ci biir ñu xool daal.
Boobu yow yaa ngi toog ci salle.
Bon, bu ñoom nanguñu ma mu dugg foofu parce que ni ma meloon. Après sama waaye sama jëkkër moo xàmmee femme bi. Sama jëkkër xàmmee na femme bi parce que avant ñuy sàcc xale bi, sama jëkkër gisoon na femme bi foofu muy traversé foofu lu yàgg. Waaw, moom moo ko xàmmee. Moo tax man tamit woowuñu ma, après moom lañ woo pour laaj ko daal. Man li ma yóbbu, est-ce que dëgg la, est-ce que kii sama doom la? Ñu yóbbu ma ci sage-femme yi ci biir fi ñu nekk, foofu lañ ma yóbbu pour doon xool xale bi daal. Waaw, foofu lañ ma yóbbu, ñu laaj ma ndax ne gisee sa doom di ko xàmmee, ma ne naa ko xàmmee. Fu judd rek di macc baaraam bi. Ba mu ñëwee tamit loolu laa fekk muy def. Yóbbu nañ ko tamit ci pédiatrie bi hôpital Kamba, ñu tam ñu xoolaat ko bu baax a baax, amul benn feebar. Man toog naa 2 jours ñu doog ma ko indil parce que dañ ko doon waaw, parce que gendarmerie tamit ñoom dañ doon def tamit enquête, ñu ne ñuy defaale enquête, après ñu yóbbuwaale xale bi di xool ndax amul benn feebar noonu. Loolu muy def noonu baaxul, xam nga amul 9 mois ñëw fekk doomu jàmbur yóbbu ko, ah loolu dafa metti. Na bàyyi loolu, bu mu ko defati, na bàyyi loolu. Bu dul loolu sax mu xalaat bàmmeelam ëllëg bu jàkkaaroo suñu borom. Àdduna dara yàggul, mu bàyyi loolu.
Jotu ko parce que ni mu defee noonu.
Ñu aussi dafa yàgg am doom muy dem.
Waaw, loolu tamit dégg naa ko, maa ngi dégg ñu koy wax. Waaw, mais loolu moom wóoruma, mais femme bi moom dara jotu ko.
Dégg nga li ñuy wax ne femme bi ànd ak xelam. Ki jur boo liir bi nee na moom gëmul loolu parce que lim def nit ku wérul du ko def.
Du ko def.
Ban Ñu enchaîné.
Njaay. Kii dafa takk seytaaneem.
Dafa takk seytaane.
Seytaaneem. Dégg nga ni ma gis nga ni ma ko tudde, sama ex, sama seytaane, sama ex jabar, sama seytaane. Ku ko dégloo mu jeex di nga xam ne seytaane. Sëy ak nit, am ak moom doom, sëy ba am coow, ñu dem gendarmerie, dem ñëw ba ñu tas sëy ba, ku ne dem sa yoon, yow nga takk beneen jabar. Su la ndaw si rombee nga dof. Seen ñaari seen kër yi sorewul, mais su guddi jotee pour nga fanaanoog sa jabar, il faut nga imaginer kooka. Rax ci doole yemul foofu. Njaay, ne ma fan.
Fan?
Voilà, guddi jotee day dem ci fenêtre néegu daaw ex jabaram ji di déglu ñan lay waxal téléphone.
Nañ ko ko mayaat.
Koy seytaaneem la.
Nañ ko ko mayaat.
Loolu mooy suuxa, wolof moo koy tuddee suuxa.
Mooy?
Maanaam nga fase jabar te doyuloo ci, wala nga génn nga bàyyi sa jëkkër dem te doyuloo ci. Lu nit doyulul rek, loolu la wolof naan suuxa. Maanaam day am luy def ci yow. Di la kii. Ni moom santirul jabar ji muy dund ka mu tàggool moo ko teree nelaw.
Waaw, kooku bëgg na.
Moo bëgg na, nee na ne dafa yaakaar ni teyu ko wala bëggeel la, kenn xamul mu doon, waaye sonn na.
Mbëggeel moog looloo ànd. Balaa ñuy xam ne bëgg nga dëgg. Day niroog doof.
Njaay, kii suñ ci jàppul li mu dof. Léegi nag fi mu ne ca doxaan nga la tàmbalee, dañu nettali. Ci biir ndoxaan gi ci lañ am doom, mu takk ko, coow li bari. Léegi nag ndaw si sëy fay na huit fois. Ci biir fay yi nag, nu wax nu muy doxalee day xam nga fay dem sa kër yaay, soo xëyee ñëw sa kër jëkkër, taxaw ci seetu bi, sangu, defaru, solo ba de dem dox sa dox doxi, wala nga dem liggéeyi.
Di ma rey.
Su wàccee daar kër yaayam, su subaa mu xëy suba ñëw kër jëkkër ji, sangu, solo, defaru, demaat. Loolu mooy fay bi.
Sama bakkan bi de moom laa lay jaay, sama bakkan bi laa lay jaay. Kenn du man, kenn man kenn damay jaamloo ay ca.
Déglu.
Ma fi amoon benn xalaas bi nga xam ne c'est un peu compliqué et c'est un peu bizarre aussi. Dama amoon ku ma doon génnal, man ak moom, bon, def nañu 7 ans, mais jànkuwante nañ difficulté yi nekk. Moom Yàlla dafa dogal doom sama diggante moom avant ma koy takk. Mais ba ma koy takk sax, sama parents dañu bañ pour ma bëgg lu ko neex. Moo tax ma dem ci benn ustaas ko ñu dem mu ñaanale ma ko, may ma ko. Wallaahi lazi, parce que dama dem expliquer ustaas mu ne ko bon, bëgguma di njaaloo aussi, te doom tax na sama diggante erreur lay bañaat aussi, expliquer tout ça. Moom mu ñëw sama ba nga xam ne bon, mën na ko def, mais je dégage mes responsabilités. Après ba ñu continuer ma moom ba mu ñëw ba sëy si kër gi, affaire yi noonu dëkk moom koñ bi def seen waa kër ba xam dafa mujj am kër fii suñu côté kër, tabax ko, seen waa kër ñu toxu si. Sama ak ma toxu si nag, ci laa gëj am lu ma neex ci moom. Moom pour mu partager ak man sax lu ko metti sax, foog mu dem ba seen kër wax ko seen waa kër. 3 ans de mariage, fay na si huit fois, huit fois muy fay di dem seen kër di dellu si waat. Te bu demee moo naa ma jël si ma, jël si ma, jël si ma, moom mu jigéen jël si. Dafa mujj, dama mujj sax am gàcce. Bon, léegi ñuy continuer di continuer ba ci benn weeru koor, mooy weeru koor bu woon daaw, mu jël téléphone am def ci ko. Mais bu commencé changé laa xam ne yaa ngi ba fois passé, xam nga moom bañ koy kii ba muy sëy sax muurul ko. Jour bu ñu seetaanee fii wiiri wiiri ba ndeysaan jëm si Yàlla ba leer jaay moo naan doom ci da ko muur affaire yooyu noonu, sëy affaire yooyu. Xale bi après sama jabar toog fii jooy, dem seen kër sëy toog foofu ba nu muur ko mu soog a ñëw, parce que dañ koy xasee affaire yi. Man am commencé am ay dépression, je comprendre ma ko. Certes maanaam moom bu ñuy génn, am na benn moment bi nga xam ne dafa, excusez-moi, am na benn moment bi nga xam ne dafa demoon ba am ay dépression ba dof carrément. Billaahi li ci Yàlla xam na ne maa nga daan jël guddi gi yow hôpital ñu piqûre ko pour mën a tëdd ataaya takk ma ko. Fanaan laa deful seen kër moment boobu noonu, billaahi wallaahi. Bon, léegi ñu continué, mu def téléphone am code, parce que man dama def sama téléphone code te jox ma ko code bi. Mu def téléphone am code. Fi la toog, sama mag bu jigéen toog sama nekk, mu ne ma boo génnee dem uti gel, dinaa génn uti far. Te Yàlla xam na ne billaahi wallaahi taala, maanaam am na benn doom ak sama bakkanu doom, loolu la def. Un jour ma tëdd di nelaw, fay téléphone am di ko chargé, maa ngi toog di ataaya, koor la woon, koor daaw. Ma jël téléphone am jox bébé Ibou, mooy suñu turu doom ji. Bu mu ko defee téléphone bi tijjee ko, ma gis message, mu envoyé message, ay message court, message yi nga xam ne billahi li ji yooyu non Bëgguma ko sax di wax nii, Yàlla xam na ko. Man ko ay ba ma la xamee ba léegi yeeg commencement bi bëgg ma doon, waaye dama doon gis bi dama la bëgg patati patata, wax lu ko neex. Man boole ma si wax, dama dem ba seen kër, xoolu yaay ji, yaay ji nekk fa. Ma dem kër copine am fekk fa ci weeru koor bi, fekk yaay ji foofu dina ataaya. Moom ko yaay ji ne ma ah, waxtaan leen ba jubóo rek, sëy xale la. Ma ñëw wan ko sama yaay, sama yaay ne ma jigéen dañ koy suturaal, yedd ma, waxtaan ak man, ni ma waxtaan ak moom ba laaj lu tax mu def li ba pare. Ma këpp këppal ko yeeg xool ma, ah, fekk boobu envoyé naa sama bopp message yi ba pare pour wut juste wut preuve ba ñu koy supprimer. Ma yeeg ni ko message yi lan la, mu commencé jooy. Man ko sa nijaay bu ñu mayee woon man ak yow moom laa koy wan. Mu commencé jooy naan boo ma kii damay xaru yow lii patati patata, jël paaka mburu bi naan dafa bëgg xaru affaire. Ma supprimer message yi kanam, bàyyi ma seet. Ma yow si ma woo gayan bi, gayan mu envoyé message, ma expliqué ko gayan bi ne ma kii dafa ne ma amul jëkkër, amul dara, mais bu fekk man jullit laa, bu fekkoon ma comprendre ka tamit, ma bàyyi mu seet. Ma continué di sëy ak moom, continué di sëy ak moom, continué di sëy ak moom, continué ba un jour sama doom yi dem seen kër, ñu dóor ko. Sama doom bi ñëw fii, ñu dóor ko ci inutile. Man ko man bëgg man bañ ma ko ma yaral sama doom, sama doom ñëw fii di jooy. Man ko bañ ma ko ma yaral sama doom, mais da nga koy yar ci lu utile, sinon xale bu dóori bëree ci yaramam day dem mooy day ës rek mu tëb. Kii dafa réew, kii lii mel dafa am ko nii, jël ceinture dóor xale bi, daw làq sama gannaaw, mu xëccaat ceinture dóor ba ceinture dal ma. Ma ne ko nit booy dóor nit, booy dóor xale ba mu daw làq ci ginnaaw xaj sax, war nga mën a bàyyi mu génn ci ginnaaw xaj bi nga soog koy dóor. Asmaa la sa borom kër mu xëcc ceinture bi dóor ba ceinture bi dal ma. Man ma tëb, man boobu man tëb naa, fipp naa dóor ko, ñu songoo man ak moom mu dem. Bu yeewoo suba sama néeg lay ñëw, fii lay maquillage, capp cappal rek dem xëy. Bu wàccee jaar fi, après dem fanaan seen kër. Yaayam woo ma téléphone, papam woo ma téléphone, seen kilifa di kenn ku ma woo téléphone ne ma kii lu tax muy fanaan fi.
Bi ñamali la, bi la ñamali.
Mooy maanaam?
Ñamali bi mooy la mooy teaser ngeen koy bu wax.
Waaw, teaser.
Bi teaser bi la.
Avant goût.
Mais neexaay bi ci deuxième bi la. Soit da ngeen di coller à la présidence bi ñu dóor ko ci, ou bien ñu bàyyi affaire ba suba.
Suba kay fii sës.
Waaw.
Léegi xam naa ko, jàngat bi ma ci njëkk a xam ne mooy am na relation yoo xamante ne ji ñaar ñi ko séq, tant que ñoo ngi génn di doxaanante, duñu mos am problème. Waaye heure bu ñu sëyee am problème.
Ndoxaan a neex, ndoxaan ci boppam moo neex.
Xamul tax.
Su neexee sëy ba du Neex.
bëggante. Mais seeni jikko munta ànd.
Xam nga nag man lu ma ci jàng.
Ñii nii buñ doon génn ba keroog kenn di sul morom duñu am problème.
Man xam nga la laa jàng.
Sëyee rek jikkoy feeñ, waaw.
Mooy que waa ji dafa xaw a amul autorité.
Dafa faible.
Dafa faible ci femme bi ba looloo feeñ. Kilifteef nit da koy am, surtout góor booy bëgg seeg nit da ngay il faut nga mat ko kilifa.
Il faut nga yilif ko.
Mais déggoo li mu la wax, mooy seytaane. Ban góor mooy ubbi sa téléphone jabar, gis tay message, toog di wax?
De continuer wax ak moom.
Waaw, ban góor moo koy def?
Continuer ba dee wala ngay fanaanoo moom.
Abaa, ku ne am na say seytaane.
Waaw.
Ku ne am na sa seytaane. Ni mu amee ci góor nii, noonu la amee ci jigéen.
Waaw.
Parfois xanaa xamoo yow doo sëy ak sa Seytaane.
Sa seytaane. Waaw, day am. Des fois
Ne ca mbedd ma ngay génn di ko fekk.
Waaw, des fois da ngay am jabar, sa seytaane ne ca mbedd ma.
Ca mbedd
Des fois nga am jëkkër, sa seytaane ne ca mbedd ma. Day am de.
Xale ki ci biti mooy sa seytaane, ki ci biir mooy sa rab.
Waaw, ki ci biir ma rab la, waaye ki ci biti mooy sa seytaane.
C'est que gis nga
Mais
Mooy li ma la wax rek, xam jikko yoo xam ne ñaar ñoo xam ne
Mais Ndiaye, soo takkee seytaane ma am problème. Seytaane ba di nga saaga sa papa, saaga sa yaay, saaga seen waa kër, moo lay taxale, mooy seytaane bi.
Dëgg la, moom lañ bëgg te moo gën a bon ci ñun.
Day mën a la këpp këpp, waaw, tàmbalee jooy fa guddi gi. Looy jooy? Waa yow maa xam may xuloog sa yaay ak say frère rek nga tàmbali di ma dóor.
Wala nga ñëw ne ko dama fayee ko, jël naa 25 000 jox sama yaay, mu ne
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg alors.
Seytaane.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf auditeurs yi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Beneen numéro ci seen journal des faits divers xalaas, maa ngi ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane, l'homme de Pire.
Sañu xóor fa ñaambi jay ñor.
Waaw, fierté Pire baa ngi ni toog.
Cheikh taalibe Cheikh Basirou Abdoul Khadr.
Ñi la Yàlla dogal.
Waaw, xaritu Ndiaye. Maa ngi ziar ñëpp, waaw. Di ñaanal ñëpp jàmm waay.
Waa maanu.
Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi, def ko ci nit ñi, waaw, def ko ci ñëpp waay. Waaw, ñi bëgg ak bu nangook ñu nanguwul ñëpp daal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, ñi d'accord ak ñi d'accordul, ñi kontaan ak ñi kontaanul, yàlla na Yàlla def jàmm ci xolu jullit yëpp ak ñi dul jullit. Waaw.
Ñun yaa rabbi. Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar.
Mbaa lépp a ngi dox?
Alhamdulilah.
Ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah.
Ah, Baan.
Waaw.
Démb gis nañ président ngeen wax de.
Waaw, président kay nee na moom.
Andi askan wi.
Jàkk jàngoog.
Corona baa ngi noonu, yéen a ngi noonu.
Waaw.
Ah déet, waxul lool de. Ñu dugal seen bopp de, waxul lool de.
Ah déedéet, tere nañ lii. Nit ñaa ngi kaas. La mu leen doon tere. Ah, mun leen waaye mi ngi yoon waa ngoog rek.
Ah déet, loolu la wax.
Ah mais noonu lañ ko mën a tekkee rek.
Da nga naan noonu ngeen ko mën a.
Xanaa da ngaa duggul yow ci réseaux sociaux yi wala?
Déet, man damaa jàkkaarloog Macky Sall mu wax.
Ah waaw, mais man nag xam nga.
Xam nga li mu wax dafa koy vocal yónnee ñu ko.
Waaw.
Dafa toog ci télé bi wax ko. Waaw, léegi ñu déggee ko noonu. Neewul kenn jàkka jàngoog, neewul kenn damaa découragé, dafa wax ne.
Waaw.
Lii ak lii ak lii ak lii def nañu ko, gis nañ ni lii ak lii ak lii lay jur, lii ak lii mën nañ ci wàññi, mën nañu teggi suñ tànk, nañ ko def. Waaw, léegi nag keneen ku ko jàngatee neen tamit.
Jànge woo kon comme ni ñu ko jàngatee.
Ni mu ko waxee rek laa ko jàngatee.
Moom nga revue de presse tamit.
Da non, man revue de presse, c'est rendre compte fidèlement ce qui est écrit. Même su ma ko jàngatee woon neneen te ñi journaux yi bind leneen it, loolu laay.
Njaay daal fi mu ne Sénégal daal may leen woy woowu. Woo mat.
Moom man.
Woo mat mbaam.
Dëgg la, ñun la kenn xamul ñun la
Ah boo defee li ñu wax lii.
Soo defee C'est que mënoo leen a tere wax.
kenn xamul luñ bëgg.
Boo mënti indi.
Waaw.
Dëgg la de.
Dinañ wax.
Ah mais ñàkk xam li ñu bëgg nag mi ngi tàmbale ci ñoom yi jiite réew mi.
Waaw.
Comment tu peux comprendre Sénégal am 8 cas, 0 décès, ñu tëj école yi? Sénégal toll ci 19 décès, 104 880 cas, ñu tijji école yi.
Waaw.
Noo mën a comprendre loolu?
Waaw, mais Non, c'est que ñu est-ce que ñun Sénégal lañ xamul lu mu bëgg.
mooy ñàkk xam li ñu bëgg rek. Déet, ñi ñu jiite ci boppam ñoo xamul lu ñu bëgg.
Ay sénégalais lañ.
Yaa peu importe.
C'est que sénégalais moom lañ nit ñi xamul lan la bëgg. Moo tax ma may leen wombat mbaam. Wombat mbaam boobu noonu bu Youssou Ndour bi na ko gars yi téléchargé déglu ko. Soo waree ci mbaam mi ñu tax mu war ko nga wàcc ko mu ne lu tax nga wàcc.
Waxatee ngi Youssou Ndour daa moom wombat mbaam. Youssou Ndour fekk lii bu jàmbur mu def ko way, def ko way nga naan wombat.
Waaw, waay waaw, moom moo tax, waaw, moo tax léeb bu siiw rek.
Kay daal.
Ah.
Ah mais daal ci gàttal.
Waaw.
Mettre na ku ne devant ses responsabilités. Ñi ne dañoo bëgg a jaamu Yàlla, ñu tëj leen jàkka yi. Ña ko wax xel nangu na la ñu wax parce que nit am mënuñu am lépp Yàlla.
Waaw.
Donc tijjil na leen ko. Marché yi moom bul sonn, ñi ci gën a sonn mooy ñun population bi. Xam nga comme li nga wax, mënoo def omelette te tojooy nen. Donc toj nay nen, mais li mu toj daa ëpp, donc delloon na ne place am, tëjaat na marché te tijji na marché yi. Mais pour autant, nañu góorgóorlu ba liñ doon bañ ba tax ñu tëj marché ak jumaa yeeg jàkka yi, ñu góorgóorlu ba bu mu am rek.
Ndiaye.
En tout cas daal, ku ci nekk fa nga xalaatee nii mën nga faa nekk xeex fa corona bi daan ko fa, na nga fa nekk, mais en même temps nga respecté consignes yi, c'est très important.
Day fekk nga gëm feebar ba pare.
Dugg naa ci Facebook bi, gis benn boy bu bind président, def ci photom, daal ci def RIP. Ban ko woowee enquête ko, dafa ni loolu day signifier reste infiniment au pouvoir.
Au pouvoir.
Reste infiniment au pouvoir.
Mooy RIP. Astafurlah.
En tout cas daal nañu ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, Yàlla defal ñu jàmm bu baax a baax.
Gis nga Ndiaye, bala avant ñuy tëj oto yi. Ni avant ñuy tëj waaw oto yi kii que ni nit ñi mënuñoo génn.
Voyage inter Transport.
Dañoo njëkk a tëj école yi. École yi moment bi ñu tëjee école yi, ñu bari dañoo génn Dakar. Ñu baree bari, ay élèves ak ay étudiants yu bari dañoo génn Dakar. Bala ñu ko ubbi nag le deux, nañ jëmee xool ba naka la ñuy def pour élèves yooyu ak étudiants yooyu, naka lañ mën a def pour dugg si Dakar jàng si. Problème la de.
Waaw, c'est vrai, mais
Élèves yi bari ñu ngi hors de Dakar.
Xëy na dina neex a lijjanti parce que boo dee élève, wane luy wane ne élève nga, école sàngam ngay jànge.
Waaw.
Dinañ la war a may autorisation nga ñëw jàng si.
Ah, doy na waar, loolu nañ ci bàyyi xel.
Moom kay moom.
Carte scolaire, est-ce que mu ngi am ba tey?
Ah, ñun de ba ñuy jàng daan nañ ko am carte d'identité scolaire.
Waaw, day am kay.
Carte scolaire Waaw, carte scolaire.
Normalement day am na luy war a wane ni yow mii élève nga wala étudiant nga, fii ngay jànge. Mais daal boo yu bari.
Tampon bu directeur bi wala bu professeur bi nekk wala bu proviseur bi nekk ci.
Xam nga dañoo toll jamonoy ruuj, boo yu bari ruuj yi nañ te den su ne école yi ubbiwaat nañ dañuy jàng si. Xam nga ruuj yow.
Xam naa ruuj, waaw.
Waaw, booy yi dañoo ruuj.
Bu ñu bàyyee ba yegg ruuj, xam naa ruuj di.
Su ñu bàyyee ba yegg ruuj, fu ñu bàyyee ba yegg ruuj yow.
Baane baan sama ex mooy sama seytaane.
Xanaa say tool la ñuy bàyyee ba yegg ruuj, Yàlla ci Yàlla musal.
Sama ex mooy sama seytaane.
Ruuj la ñuy njëkki avant ñuy bay.
Dul dëgg bët yi day tourné. Moo tax bi ñu ko laaj rek ma xam ne.
Kon de bis bu Yàlla sàkk mu tourné, kon nag dinaa dëgg.
Ruuj mooy bale tool ba ba mu set rek.
Waaye baan yooyu garaawul waaye. Fi ñu toll nii ci corona gi la ne wuy ma, sama ex mooy sama seytaane gi.
Waaw, démb waxal gars yi fi ñu tolloon ndaw démb tàngoon na de.
Ah, tàngoon na de.
Waa ji ak jabar ji Njaay. Waa ji ak ex jabaram bi. Fi mu ne nii fañ tolloon mooy takk na beneen jabar. Mais xelam mi mag ca kee la ne. Ak problème ya mu ab dund ak kële yëpp Njaay daal dafa mel ni Ndaw si mooy seytaaneem, déglu ko.
Mooy
Sama ndiyaay bi ni ma kii boo ko defaatee, wax na toog seen kër bu mu ñëwaat fi. Trois quatrième fois bi ci la ñëw. Sama mag bi woo ma téléphone ni ma sa soxna si de mi ngi fii si buntu néeg bi moom nijaayam, neen dañuy jël si bagage yi. Fekk ko dama génn, ma ne ko wala bu ñu fa laal dara, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Fekk nijaay ji taxaw si buntu néeg bi. Ma dégg sama yaay naan ko ay yow comme que da nga ñëw pour arranger kay, ñëwal, papaam mi ngi fii. Ma xam nijaay ji nii ba ma ñëwee sax nuyoo ma, arranger indi ma fi, juróol ma leen ku muy dóor affaire yooyu noonu, na génne bagage yi dem. Man ko nuyoo ma jëlee, man ko génne suñu kër, muy riposte, man moom ñu songo fa. Nijaay ji porté ma plainte, ñu yóbbu ma gendarmerie. Te ndaw si man moom ba ñuy xamante boobu fekk na ñaar ñëpp ay élèves lañu. Certes mu njëkk ma am liggéey, man liggéey ma, ma doon def formation professionnelle. Maanaam bi ñëw wax wax wax, ma wan ko vocal yeeg yëpp, problème bi fu mu commencé yëpp. Après ci la ma commandant bi wax: yow lan nga lan décision nga, da nga yëg pee sa soxna wala lan, da nga bëgg ñu arrangé wala lan? Rek nijaay ji tëb, moom koy fase naka ba pare, fase naka. Weer lay dee, yaayam yónnee ko ay facture pour rekk bañ xaalis soxna si ma lekk ko. Dafa daan, billaahi, da daan jël chèque yi bind ni ma dama fayal ko, jël ma, ma dem fayal ko lii. Bu ma ñëwee xaalisam dërëm du ma ko ci laal, Yàlla xam na ko. Nekk nijaay ji tëb, fase naka, fase naka, moom koy fase naka ba pare. Man ko waa fase naa ko. Noonu la sëy bi tase. Teg si un mois soxna si toppaat sama gannaaw di daw. Mois boobu nag y avait des problèmes entre suñu famille ak seen famille. Ma ne ko may ma du temps ma lijjanti problème bi, du question dama la bañ, mais may ma du temps ma lijjanti problème, parce que mënuma xëy suba dem rek, xëy suba ñëw te seen waa kër dañ ma yóbbu gendarmerie, te nit ñi ñeneen ku la yóbbu gendarmerie boobu la. Sama famille yëpp la doon wax. May ma du temps ma yéem a fexe nu ma arrangé loolu ba pare, après ñu àndaat. Ba mu demee ba arrangé loolu ba mu sotti, ma ñëw soxna si commencé di wax ak moom, soxna si rejeté ma, ni ma léegi gis naa góor bu baax, gis naa lii, gis naa laa, gis naa laa. Ma bàyyi ko mu dem. Ñu toogaat ci teg si ay 6 mois. Ma dem ba nga xam ne aussi, xam nga rek, bëgg ma di dugg si yeneen, parce que nit boo génnee si say di génn keneen mooy loolu. Bëgg ma aussi di dugg si ay njaaloo yooyu noonu. Ma ne xaaral, foog ma fas soxna. Ma ne balaa may fas soxna, xaaral ma jéem a récupérer ki nga xam ne mooy sama yaay doom, moo gën a yomb ka mooy sax fas soxna. Kooku bëgg ma dugg seen détail. Ma dem foofu noonu, fekk fa yaayam ak papaam, waxtaan ak ñoom. Papaam wax ma wax ci rafet ni ma yow dama la admiré, parce que nit boo defee erreur, reconnaître sa erreur et tout ça, yedd ma. Ñu ma ah it des nag waxtaan jigéen la, bàyyi mbaale ngeen waxtaan. Ma ne yaay ji li ma si tegal ki ndaw si dem moo yor cagalu guyam, lu mu wax rek noonu la. Man ko anam moom dafa génn, bu ñëwee na waxtaan ak moom. Si guddi gi ma woo yaay ji téléphone, ni ko waxtaan nga ak moom? Yaay ji ma waaw. Man ko lu mu la wax? Ma wax ma dara lu leer. Man ko anam mu paas ma ko. Yaay ji ma tëdd na. Ma génn dajak ndaw si si tëli ba, te yaay ji moo ko tëdd. Teguñu si une semaine, ma dem ut beneen soxna, takk beneen soxna. Certes war moon teel a takk tamit, parce que j'ai des sentiments envers ki nga xam ne mooy sama yaay doom. Ba ma takkee soxna ba léegi laa wax ni ça fait presque ay 4 mois, 5 mois yooyu, mais billaahi wallahi talaahi, ndaw si dafa mel ni dafa posé wu sama biir xel. Mooy ki ma tàqalikool dafa posé wu sama biir xel carrément, mënatuma ko fàtte. Man maay tëdd ak sama soxna, pour ma tëdd ak sama soxna damay imaginer kanamam moom, billaahi, pour mën a tëdd ak sama soxna. Xaw ma lu mu def la, man xaw ma mbëggeel la, xaw ma lan la. Damay tëdd ba guddi 2 heures du matin, ñu bokk ko, damay tëdd ba guddi 2 heures du matin, ma yeew ak couvre-feu bi nii, wallahi la ji dem ba seen ginnaaw fenêtre di déglu kan lay waxal téléphone, kan la waxul téléphone. Damay dem ba place bu muy liggéey di xaar mu wàcc, may xool fan la jaar ak fan la jaardul. Ba ndaw si yóbbu ma si gendarmerie, ma koy topp ba ndaw si yóbbu ma si gendarmerie, billahi wallahi, porté ma si plainte, nii naa ko bàyyi di ko harcelé ak yooyu noonu. Te nii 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 mënu ma retenir sama bopp, barke Seydina Muhammad, bu fi génnoon léegi romb tey, romb suñu bunt kër tey, ma topp si gannaaw di xool fu mu jëm, te du ma mën a téye sama bopp. Damay tëdd ba guddi, dama xel day nekk si moom tellement que damay dem ba seen buntu kër, ñu ñaar sa daan toogoon. Damay dem ba seen buntu kër, dama koy woo fekk ñu communiqué, ma dem ba seen buntu kër, si fenêtre ba si salle bi lay fanaan, fenêtre salle bi di déglu, di xool ku muy communiqué. Keroog dama dégg muy wax ay wax salte si téléphone, dama toog ma jooy. Billahi wallahi tallaahi, mooy sëy ak soxna si sax damay imaginer moom kanamam pour mën a am satisfaction si sama soxna man bi nga xam ne moom laa takk si farata Yàlla sunnaas Muhammad. Ma xamul nag loolu ba xam def def la wala loolu mbëggeel la wala lan la. Moom soxla woon rek seen conseil quoi. Waaw, bu fekkee def def la, bu fekkee nit mën na ma si dimbale, mu dimbale ma, parce que sama soxna si xam naa bu yëgee lii moom, xam naa ne man ak moom duñ demee noonu. Waaw, te man maa ngi sama soxna fii si kër gi, billaahi da si takk sama soxna, mais li may yëg si kee yëgu moo ko sama soxna sax. Billaahi wallaahi tallaahi, man xaw ma daf ma liggéey, man xaw ma ba xam li ma tey la, xam ma lu ma tey. Jéem naa ko opposé ba sonn, mais mënul nekk. Dama bëgg rek ngeen dimbale ma, bu fekkee am na ku ma mën a dindi loolu wala am na ku mën a dindi sama xel ci loolu, mu dimbale ma rek, parce que bëgguma aussi sama soxna di ko yëg mais am lu ko.
Am na lu mu jeexale de.
Cas contact la moom.
Ne dafa bëgg ñu xelal ko. Man de sama xel mu gàtt mooy na dem ñaan lu ji, ndax lii tayu ko.
Waaw, doy na waar de.
Bu fekkee li mu wax exactement noonu lay demee.
Noonu la koy noonu lay demee.
Tayu ko. Obsession am na, obsédé ci nit am na, mbëggeel am na, mais lii folie la.
Miin nit tamit am na ci de.
Yooyu yëpp am na ci, mais dégg ma ne lii folie la. Yow déjà 2 heures du matin nga génn dem te taatu fenêtre.
Koo xam ne
di yërndu ki nga xam ne yow nekkatoog moom, ku muy waxal ak lu muy waxal. Buñ ko analyser, yëfu du yëfu nit.
Mbëggeel yow Njaay, mooy li ma lay wax rek.
Déedéet, am na yéen.
Tant que jaawale wuñ kook ak ndof.
Maraakiisu kaña la de.
Waaw.
Kenn xamul fu muy bënn.
D'accord, mais kii.
Maraakiisu kaña la.
Mais gis nga kii na dem ñaan lu ci.
Ah.
Jigéen am na benn attitude bi bu ko amee wala benn fit bi bu ko amee ak yow rek, am na fu mu jóge, soit am na lu mu la xamal baa mu am lu mu la mënal.
Yow kii kan moo koy ñaanal kii?
Amee doom, man li ma gëm mooy. C'est pas
Mais par yenn saa yi nga dem ci nit sàkku ñaan, fekk femme ba nekk ca kër ga ndengeñ ko ndengeñ goo xam ni sa waay nga may ñaanal ma.
Waaw, non, d'accord naa, mais xam-xam fu ne lay jógee.
Ah, baax na.
Ah, bëgg na.
Na dem ñaan lu ji parce que kii li mu def tayu ko.
Doy na waar de.
Te gis nga bu moytuwul dina yàq sëyam neel benn. Deuxièmement mooy comme àndale da koy yàq. Góor aussi def dina koy def jigéen. Di nga am jabar mu leer ne kii nii awul yoonu toog, nga dem def ko loo xam ne day tax mu toog. Yàlla dogal mu dem, parce que ñaankat moom lu mu mën di ñaan Yàllaay dogal. Yàlla dogal mu dem, mais même bu demee fu mu mën di nekk lañ ko def tax na du fa nekk ci jàmm.
Mais lu nu def la nga xalaat ni lu loxo def la.
Man de
Est-ce que baan laaj na ko mook femme bi, maanaam fu ñu mës a jaar ak lañ daan dund ak yooyu yëpp pour mën ko nettali?
Non, mais dégg ko avant mu koy takk ne dégg ko démb, nee na si fanaan rek la deful kër ndaw si.
Mais yii buñ koy def duñ la tàggu, fañ koy defee doo ko
Fanaan.
Est-ce que amuñu doom avant ñuy sëy?
Am nañ doom avant ñuy sëy. Et puis li gën a garaaw, gis nga nit ñi.
C'est-à-dire mbëggeel ci la déparé dem ba mu yàgg am ko trahir morom.
C'est que te gis nga sëy yi, genre sëy yi, tout le temps ca début ba mbokk yi dañuy bañ.
Ah, mais ndax amul mën-mën goo xam ni femme bi tamit mën na koo mën, femme bi mën naa mën a togg wala mën a.
Mën naa am tamit ay feemi femme bi la, femme bi tamit.
Mën naa waaw, wala mën a fóot wala mën a paase.
Fee ma femme bi njëkk, fee ma femme bu njëkk ci sëy mooy toog ci sëy.
Waaw.
Mooy fem bi njëkk.
Waaw.
Loolu moom jigéen ju la ko mënul.
Waaw.
Munta sëy. Ku melul noonu jarul sëyal.
Yow xalaatoon ni femme bi daa mën a root?
Ndaw si fay na huit fois.
Femme bi xalaatoon ni dafa mën a root wala mën a ay boyal ay ànd ak ay yéen xalaatu leen yooyu.
Ay kii yooyu, ah, xam naa ndaw su bari bagage
taaj ndogu wala yooyu, yéen xalaatu leen ko.
Jàppal li ma lay wax.
Ah.
Ñi man root dëgg.
Ah.
Ñi man taaj ndogu dëgg.
Waaw.
Ñi mën cuuraay dëgg.
Waaw.
Dañuy toog ca kër ga di sëy.
Ñi mën a solu dëgg.
Waaw.
Ña nga maternité génnaguñ. Génération la kuy gën di gën di gën di jonge, ku mujjee judd rek gën a jonge.
Kon ñi mujjee judd ñoo gën a garaaw ñi.
Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg.
Oui, bokkul sax.
Non, jeeg ji nangu ñu de.
Waaye Non, jeeg ji dañu dépassé.
Ñi doon a màgget kon.
Comme genre Ablaye Diop yi, techniciens yi génn dans 2 ans ci école yi.
Waaw.
Ñoo leen di déboulonné parce que njàng mi da leen a raw.
Dañ leen di furli.
Dëgg la. Ban lu xew ci diggante Aminata
Yow fi mu ne fii ak 2 ans Matar da lay dépassé sa élève.
Waaw, Matar kay passe partout.
Parce que yow sama genre ñoom papa yi bu ñu daan dem reportage nagara la ñuy gàddu.
Premier jour.
Ñun lii la ñuy enregistré.
Premier jour bi Premier jour bi soo ay déggee Matar di poser question.
Jamono mel noonu. Bu ko wax de.
Ma xaw Njaay ni ma kii kal la, man ko kii de sama benn boyal ma kii de mokkal man ko la.
Yamuma foofu kay.
Matar passe partout, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Mooy noonu Déconfiné mu ñëw.
Élément bii nag moom moo ko jël bii deewaa ñëw ndaw sii moom.
Mais en attendant waa ji na wuti ku ko ñaanal. Ay mbokkam jugal ko mu dem ñaan.
Te jàpp ci jabaram.
Te jàpp ci jabaram ji. Nit di nga ko mën a bëgg.
Te bakkale.
Waaw, non, nit di nga ko mën a di nga ko bëgg, mais bu seeni jikko àndul.
Waaw.
Mën ngeen a doxaanante 100 ans, mais bu ngeen sëyee rek mu feeñ.
Te mais génn naag ndaw si xaw ma.
Mooy li ma la wax rek, Bëggante nañ moom, d'accord nañu, mais seen jikko bokkul.
sëy. Baan gis nga sëy bu ci yenn problème yi commencé feeñ.
Waaw.
Bàyyil rek mu dem. Bu ngeen ñëwaatee tamit yooyu. day feeñaat.
Bàyyil mu set, day ñëwaat, day feeñaat.
Day feeñaat.
Coronavirus de fu cas contact amee rek cas communautaire da cee topp.
Ci diggante Aminata mi ak Ali Diallo, lan moo ci xew?
Ndiaye. Kër yi ñëw xumbu.
Bàyyil kër yi te ñëw ci kii.
Ci kër yi la.
Ah, d'accord.
Xam nga bee ci kër yi la, mais kër yi Sénégal, kër yi ci boppam ñu wax ko, kër yi xumb na lool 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 lool. Ndiaye, gis nga kii nii Aminata mii.
Waaw.
Mooy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ak sénégalais yi ñaanandoo ko ak ci doole yi koor gi ak lépp et tout, di ñaan Ali Diallo mii mu dimbali ko ngir Yàlla ak yonent bi. 7 at mi ngi koy saraxu ni ko na ko fase, Ali Diallo bañ. Léegi nag da ko indi ci rajo bi di ñaan, di sàkku ndimbal pour ñun ñaanandooloo ko, ñu ñaanal ñaanle ko.
Kon daal fee jigéen lañu, góor lañu la ñuy fitnaal.
Waaw.
Fii jigéen la ñuy fitnaal.
Waaw, génn na ku nekk dem na depuis 7 ans, ku nekk dem na yoonam, mais Ali dañu ko du ko may baat, kenn xamul lu tax. Déglu ndaw si lam dund ak moom.
Man la Aminta Fall.
Dëpp Géejawaay, marché Njaareem. Waa ji ma doon sëyal nag moom it Ali Jàll la tudd. Sama sëy ak moom nag fu ne jaar naa fa ak moom ci métit avant sëy bi di am, ndaxte samay famille bëgguñu woon. Man leen man damay sëy ak moom te Yàlla rek tax, xooluma ci moom alal, te boobu amul dara. Pompis la doon liggéey te taqalaatu. Kër bu mu indi première cadeau bi, yaayam ak benn tantam ñoo ko indi. Yoruñu lu dul benn 10,000, benn 50 000, dara topp ci. Keroog sama mag bi taxaw, ñëpp taxaw ne duñ ko jël ndax kii xale la, ñu ngi koy indil ay 10,000. Ma ne ko jël leen xaalis bi, xëy na lii mooy sama wërsëg, te man bëggiwuma ko alal, dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Fas yéene sëy ak moom ndax dama ci bëgg doom yu baax, toppewuma ko dara. Ñu def ci takkab simple, ma ëmb sama taaw muy góor, opéré ma. Bu mu juddoo dañ ma opéré, waaye Yàlla def na samay famille mësuñu maa seetaan, ma nekk ñu ma daan taxaw. Xale bi bu mu juddoo tuuralu ko deret, mu nekk naqar boo xam ne métti na ma sama xol bi, ma di ko muñ loo Yàlla, jàpp ne rek am ndax dama lépp rek bëgg am doom yu baax, may muñ. Ñuy demaat di sëy di sëy di sëy ba Yàlla defaat ma amaat beneen doom bu góor. Kooku sax au moins rëccale na tuural ko deret, waaye su ma amee ëmbee du jënd ordonnance, du ma jox garab, du ma analyse, du ma def écho. Buñ ma bindalee ordonnance hôpital, dama naan leen su ma eggee du ko jënd. Yàlla di defaat mu dox ba ma ëmbaat ci muy sama doom bu mujj bi ku jigéen ki. Paracétamol bu 100 francs jëndalu ma ko. Ci ay 10 heures ci guddi laa ko woo te ko sama biir bi day metti, tey mënuma fanaan si néeg boobu, mu ngi luyee suñu ginnaaw kër. Ma dem tëdd suñu kër, mu ne ma ñëwuma, faalewu ma, tëdd di nelaw nelawam ba mat bi dikkal ma ay 4 heures du matin. Ma yee sama magu yaay bi ne ko: "Tante, man de damay sañe." Mu ne ma: "Lu sañe?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Jógal ñu dem hôpital." Ñu yeewu 4 heures du matin, oto amul ci mbedd mi. Keroog sama benn doomu ndey bu yore njege njaay moo tombeeg juste mu ñëw fi, moo ma teg si njege njaay bi yóbbu ma hôpital Roi Baudouin bi laa accouché. Sama mag bu góor boobu moo ma yóbbu hôpital, ku ma bokkal ndey ak baay, lépp moom la. Ba waa hôpital dañ doon laaj ndax kii mooy jëkkëram. Bañ julli fajar ba sama mag bi ñëw, ci la ko woo téléphone ne ko: "Sa jabar am na doom." Mu rus naan damaa foogoon ne day caaxaan rek, waragul am doom heure bi. Lii la ci toll. Tey kii tey la may may baat, ndax du ma sëy góor goo xam ne yërëmuma, dimbaliwuma, amul mu benn njëriñ. Dama bàyyi, sonn naa. Li may dund ak moom, man ak Yàlla rek a ko xam. Ko sama niyaay expliqué ko lépp li may dund ak moom, mu ne ma: "Kon yaa ngi doon dund ak moom li?" Ma ne ko: "Waaw." Keroog jour tudd ba du doom moom boobu du xaram bu mu ko tëral, tuuralu ko deret. Mbokkam yi ñëwoon ci tudd bi keroog gàccee leen doon rey. Ñu ne ñoom suñ xamoon ne ni kii du rey xar, ñoom ba ñu ñëw ñu lijjanti xar. Mais nan ngay juree say doom, bu ñu juddoo mënu leen tuural deret ndax nit ko bon? Hôpital ba may génn, dama ne sage-femme bi dama ko complot ak moom, ne ko dimbali ma ngir Yàlla, ne ko na jënd garab yi, bu jëndul garab yi du génn, parce que su ma génnee du ko jënd ndax maa ngi miir, mënumaa taxaw. Sage-femme bi ne ko jëndal ko garab yi, mu soog a génn, mu soog a jënd xaaj bi, xaaj bi si des jënd ko. Bi ma ñibbisee si kër gi la ko benn cousin wam jënd, ma expliqué ko kooku, kooku jënd li des. Ma ne ko nag tey laa la suur àdduna àllaaxira, tey nga may bàyyi di ma bàyyi na am nu ma mën a bàyyi, parce que man du ma nekk góor goo xam ne amul lu ma njëriñ, yërëmoo ma, amoo njëriñ. Metti na ci xol, dund naa moom lu metti. Certificat de mariage bi mu wax nag ne am na ko, damaa xëy un jour rek mu ñëw indil ma kayit. Ma ne ko lii nag? Mu ne ma daa am benn liggéey bu ma wut, te liggéey bi danañ ma boo amul certificat de mariage doo ko liggéey. Ma ne ko ah, certificat de mariage boo koy def doo ànd ak sa jabar? Mu ne ma jaru ko, lii laa ci am. Te biñ demee maison de justice mu indi certificat de mariage, lii laa ci am. Moom daal xaw ma doole la may jaay, xaw ma lu may jaay ci kër àdduna, waaye ku ma ci dimbali te Yàlla rek tax nga dimbali ma ci ginnaaw Yàlla yonent bi, yéen laa ci yaakaar. Gisuma yaay, gisuma papa, gisuma kenn ku ma dimbali. Sonn naa ci jigéen boo xamante ni toog nga 7 ans bay dugg sa 8 ans, ah man mu bàyyi ma, ma am lu ma lew, mu ma gënal lu ma am sama dund. Ali na ma dimbali li laay war a suuli, mu may ma sama baat te Yàlla rek tax.
Xam naa ni Xanaa pare mais waaw, 7 ans.
Gisee jëkkër na dem sëy. Sëy amu fi ci lislaam, amu fi ci yoon.
Mais yow Ndiaye, kii di ñaan baat maye guñ ko nga naan ko ay.
Déedéet, non, mais xam nga lan la, dañuy ragal ëllëg si biir ñu dugg ci sëy ñu topp leen ci yoon. Ma ne la, bu gisee jëkkër na dem sëy. Fii baat amatu fa.
Moo gën de.
Pour deux raisons. Am na diir boo xam ne ci l'islam boo ko toogee yoroo sa jabar, sëy amatu fa. Certificat de mariage bi mu ko ndil, bu dee li mu wax dëgg la, moom waa ji bu ko yóbboo ci yoon, faux usage de faux la ñu koy toppe. Moo tax na dem sëy, dara du ci jib.
Dara du jib, dara du ci jib de.
Xam nga, ñàkk xam say droit day tax par exemple ñu bëree bëri di ragal. Keroog maa ngi dégg benn commissaire di ko wax, mu ne normalement alkaati bu civil la, bu ñëwee ne la diw la, war na la wan kartam buy wane ne alkaati la.
Waaw.
Mais sénégalais ragal ak di gëstu ak bañ ku leen sonal ak bañ wax ju bari mooy tax li leen dal di leen dal. Kii nii wóor na ma ne lii ma ko wax conseillé nañ ko ko. Xamal nañ ko ne ko sëy bi ci l'islam amatul. Xamal ko nañ ko certificat de mariage bu yoon constaté wul, même bu fekkee sax dafa waroon am certificat de mariage ci yeneen conditions yu tege ci yoon normal lay jaar. Donc na dem sëy.
Man de
Bu mu fi toog di xaar, na dem sëy.
C'est que gars yi, c'est que nag Sénégal nag dafa bari yàlla ma ko dafa bari.
Jigéen ñi am na ñu sonn de.
Torop.
Lu ma jaaxal muy sëy yu compliqué yii mooy gën a yàgg.
Waaw. Mais day yàgg. Te que
Xoolal kii li mu wax. Am doom tuuraluñ la deret.
Waaw.
Nit ñi ñëw ci ngénte toog di xaar xarum tudd, gisuñu ko.
Ñaar.
Foofu moom foofu la ko waroon, foofu la ko waaj
Nga accouché, war a génn hôpital.
Nangul jënd ordonnance.
Dem ca far fa sage-femme bi ne ko wax ko ne ko bu jëndul ordonnance yi du fa génn.
Mooy fàttali nekk waa ji tamit wax nañ ko pour passeport no jël na ko pour jël version, mënu ko aw ma jotu tontu ci lii. Mooy fa su bëggee bis bu ci amee jot rek na ñëw.
De toute façon ñu
Te dafa am ñoo xam ne maanaam da ngay fekk jigéen gu jongoma jàng ba egg université wala yaayam digal ko ci kër gi defar ko ba mu baax, mu ne ci kër gi mu doon jongoma ne ci koñ bi nokk nekk vrai jongoma, góor ñëpp bëgg ko.
Ndeysaan.
Mu dal ci loxo genre yu Ablaye Diop, déedéet, non, mu dal ci benn ay loxoy Dambay.
Par exemple.
Non, peut-être pas ci loxoy mu dal ci loxoy Dambay wala Jebel Ndiaye, ñu caxat caxatee ko. Dafa am ñoo xam ne ci Voilà, dañuy yàq jigéen, maanaam jël jigéen yàq ko.
Génne kenn dootu ko bëgg.
Mais nag
Am na loo ma wax ci suuf loo xam ne mën na ko wax ci kaw.
Ah, mën ma ko wax ci kaw, li ma la wax ci kaw loolu mooy réponse bi la.
Waaw.
Jongama ci bopp la.
Waaw.
Jongama bu ne surtout góor gu koy yàq wala góor gu koy defar war na koo xam.
Léegi du ko xam. Gars yi dañ ay trafiquants de personnalité lañu.
Su ma juralee benn doom ngénte woo du am ñaar.
Waaw. Waaw, c'est ça déjà da ci xoolal. Non, nee na waxoon naa ko fi, sooy doxaan jëlal photo bi téye ko nii. Man bi ma koy doxaan nii la meloon, bi ma ko takkee ba sëy ak moom un an ba mu am doom, xool ñaari photo yi ba xam méngale ko.
Xool. Loolu la xale yi naan yokku cere dolli ñeex.
Waaw, su photo bu njëkk bu mujj bi su gënee baax photo bu njëkk bu mujj bi, maanaam photo ba nga ko doon doxaan, su fekkee moo gën a normal photo ba bi nga ko takkee ba mu am doom, xamal ne liggéeyoo.
Ban loolu taxawul, Photo yi léegi daa am filtre waaye.
Non, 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 non.
Ablaye Diop, avant dëggantaan ak ñuy dem ministère de la santé, nañu dem allo présidence.
Non.
Ba suba ak jàmm.
Non.
Allo, président de la République, président ci ko.
Des autres, loolu àdduna la. Salaamaaleykum Ablaye Diop, maa ngi lay bégge bu baax a baax di nuyu auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane. La lan laay waxati? Bane naka laa ko mën a woowee? Xaaral sax, maa ngi ñëw ci utal la benn tur, le Bane le grand défunt, ak sama waa ji nga xam ne tarkal sama compagnon de sommeil.
Waaw.
Mamadou.
Non, seen nelaw yi dem yi kay wër naa àdduna moom.
Bane yow.
Gars yi dama ko laaj, ma leen koy envoyé avec plaisir kay.
Ah, nga ni da ngaa toog nii démb ci nga dàqee ko.
Démb bi mu wàccee moom te laa nekk ci daal di ko envoyé nelaw yi, ma koy envoyé nit ñi ba ñu dog jot.
Fay laa ko gis de, moo tax fay laa ko gis.
Ah.
Billaahi, fay laa ko gis.
Non, distribué naa ko bu baax. Tas na moom, tas na.
Maa ngi lay ziar Bane.
Gars yi partagé leen.
Waaw, maa ngi lay ziar di la balaax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah Ndiaye, nopp yaay xasan. Waaw Ndiaye, say nopp dina xasan. Ndiaye, kontaan ci yow, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu ak ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, na askan wi am jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax Ababacar.
Mbaa mu ngi dox.
Maa ngi sant rek. Compagnon de sommeil.
Ah, compagnon de sommeil.
Ah, yi daje ci réew mi kat Aba, fu mu daje nit nelaw.
Dëgg la de.
Macky Sall nee na nañu tëdd 21 heures.
Waaw.
Réew mi amul xaalis.
Dëgg la de.
Corona bi dar ñu ne dar man ko. Koor gi ñëw dooleeku ci.
Buntu rajo bi fees dell.
Aba, ñun bu ñu tëddul di nelaw it da nga gis ku dox di nelaw.
Billaahi, foo ñu nelaw.
Danañ nelaw.
Faaw ñu nelaw. Faaw ñu
Léegi nag wax ci ñii siiwal nelawi jàmbur. Li nga def nii moo ngi dem ci réseaux sociaux yi di.
Benn la.
Amul dem.
Heure boo fi toogee naan
li may kaas kon noonu.
Amul.
Benn la.
Kon loolu laa def.
Yaa fi taxaw ne moytu leen réseaux sociaux yi, moytu leen WhatsApp bi, yaa ko fi wax ba pare yóbbuñu ci WhatsApp bi.
Yaa ko def de. Li ngay bañ de, loolu rek mën nga def moom.
So ah.
Baax na.
Da nga fayu.
La ilaha illa.
Waaw, man doo fi dul nelaw.
Nga gisee sama bu mu tax nga yaakaar ne sax nay bëñ.
Waaw, baax na.
Dem rek.
Fu mu toll démb da ngeen may menacé.
Fu ñu yemoon.
Yéen a ngi may menacé de. Njaay, fi ñu yemoon mooy ndaw si.
Avant ñu yegg fañ yemoon.
Waaw.
Xam ngeen Modou Tine borom Deluxe.
Waaw.
Maa joxoon yóbbante bu jëm ci yéen.
Waaw, nga détourné ko.
Dama ko fàtte woon. Man ba sama aajo fajoo laa leen fàtte.
Loolu moom du lu fi bees moom.
Vite fait yooyu ñuy rayee yoo.
Waaw.
La ñu jox sa xëjoor, nee na nga ko yóbbu pire ndax nawet baa ngi ñëw.
Dëgg la.
Nee na yow foo moom kenn xamul foo koy yóbbu.
Waaw.
Nee ko.
Waaw, daal mi ngi sama oto daal.
Waaw, nee ko vite fait.
Waaw, frais de livraison yi ngeen may jox rek mën di leen.
Nee ko vite fait am na solo lool.
Waaw, d'accord.
Mais transport bi yóbbu vite fait, loolu tamit am na solo te motin ah tamit xanaa mieux war ni corona gi métti na. Mu motin daaw joxe Daawul joxe ay vite fait rek, mais corona gi
moom assassin.
Leen de laa ko xamal.
bàyyiwul kenn.
Nawet baa ngi ñëw te daa yor luy ray ay yóbbu bu ko jaay suul fii nag dana lamb.
Dëgg la de, dëgg la de, bu ñëwut fii day.
Waaw, day lamb.
Bu ñëwut fii moom mën na ko rëcc lool moom.
mais daal Jox nañu ko, ma nga sama oto, yónnee leen ma frais de livraison, ma yónnee leen.
Am na solo, am na solo.
Ngeen ñëw sama kër di ma yokk comme yéen ñi ay
Ah, ñun kay mënuñoo ñëw ndax fii dañu fi jox ay dàmbu jën, nga dem yóbbu ko sa kër, ñeena njaay ngeen ne ma vendredi lañ ma ko jox, te bu nu ma ko woon téye ba leen di ko fi indiwaat day yàqu.
Ay lujum la woon ay.
Lujum, lujum, lujum. Ay jabaat fu ñu yemoon nga ni.
Xalaas Express kii. Ndeysaan, moom nee na dafa am ay prélèvement anapath, su ma juumul noonu lañ koy woowee de. Maanaam pièce opératoire da ko fàtte ci benn taxi. Fass Mbao la jóge woon, doon dem Petersen. Nee na borom taxi bu ko gisee na ko dimbali, yóbbul ko ko Institut Pasteur. Bu demee danañ ko delloo transport am, na ko dimbali. Ah.
Dëgg la.
Ay ca kon.
Ndiaye, ñu ngi tolloon démb ci ndaw si doon saraxu jëkkër ji. Pour Sénégal gépp jàpp ko pour mu may ko baat.
Ko baatam, ndax toog na 7 at.
Waaw.
Yoo xamante ne ji gisul jëkkër te mënut a dem sëyi feneen.
Waaw, te fu ne upp na ko nag. Naan furna bu boy boy fu ne nga koy uppee. Upp na fu ne, ñaan na, saraxu na, ne nii léegi da koo teg pour Sénégalais yi jàppale ko, ñaanle ko. Xam nga da ngay dégg gars yi naan santale ma Yàlla. Kii dafay ànd woo askan wi pour ñu ñaanle ko jëkkër ji, mu dimbali ko, may ko baat. Mujj naa metti de.
Mujj naa metti kay.
Ah.
Mujj naa metti kay.
Déglu Ami Diallo.
Noonu maa moom na xalaat démb sonnoon naa ci moom, na xalaat loolu mu bàyyi ma te Yàlla rek tax. Jotewu ma ak moom dara, diggante day neex, mënatoo leen dem, ku nekk na nga dem te Yàlla rek tax. Na dem dimbali ma ngir Yàlla te bàyyi ma. Fii laa nekk, Dakar gii laa dëkk, mu yóbbu ma ci àll ba ma fay sëy, di fa souffrir lu métti, ay mbokkam di ma sonal, ay rakkam di ma xeex ak man guddi bëccëg, xaw ma xeex. Ma sonn fa bu may ñibbisi fii, xaw ma fu ma jaar ci këru àdduna. Ma ñëw, sama mbokk defaraat ma ba ma baax, na ma bàyyi ngir Yàlla. Daf may jàpp toroxal ba mu futi. Su ma ñëwaatee suñu kër nekkaat mel ni ma war a mel, mu bëgg maa toppaat, loolu duma ko dund ak moom. Dama dimbali li laay war suñu mu bàyyi ma te Yàlla rek tax. Ma téye nekk sama doom, nekk suñu kër, sama mag bi di jaay ndékki, may jàppale sama mag bi di fa faraatu ci place bi, di ci sutur la woo, di ci lekk, di ci naan, di ci sol ay yére. Sama mag bi, wax dëgg Yàlla, sama mag bu jigéen bi di ma jàppale guddi, di ma jàppale bëccëg. Moo tax ñëw ma sama benn morom. Lu ma am samay maga ma ko defal. Parce que Seydina Muhammad, sama armoire bi boo fa xoolee yére waa ji jënd ko lépp, samay maga ma ko defal. Événement ñoom la, lu xew ñoom la. Amul lu ma benn njëriñ, sonal ma sama dund. Lekk sax daf ma ko doon siis, damay tëdd ba guddi xiif, mu jënd lekk yee nànk ñaari doomam lekk ba suur, du ma woo. Ma muñ loolu yëpp sama biir xol bi. Mu nekk dund boo xam ne sonn naa, waa ji sonal na ma. Sama rakk papa ñëw na, ma expliqué ko problème bi. Ma dem maison de justice, ñu convoqué fa, wax a wax a wax, ñooñu wax nañ ba sonn, mu ne du bàyyi. Li ngeen mujjee dem tribunal, ñu dem tribunal tamit, tribunal yéeg beeg wàcc bi ba tey waxuñu ma dara lu leer. Barki démb ma woo ko téléphone di ko saraxu bay ñaan nan ko nga xool ci barke weeru koor bi ak doom yi Yàlla boole, rus naa taxaw tribunal ak samay doom, te nga ma bàyyi te Yàlla rek tax. Mu ne du ko def di jooy, du ko def di ree, bàyyiwu ma tey, bàyyiwu ma ëllëg. Man nag waa ji ku ma ci dimbali mu bàyyi ma. Yaayam bu ma ko woowee dafa ne ma kii su ma amoon baat bi mën ko génne ba tey génne naa ko mu bala. Kii moo baaxul, amul jom. Papaam avant moo gaañu mu ngi si dëgg, maa ngi ci fen. Woo naa ko guddi, woo naa ko bëccëg. Papaam ne ma dama koo bàyyi àdduna àllaaxira, ay famem ñëpp a ko bàyyi. Man nag duma fi nekk nag topp góor boo xam ne daal torox ba pare bëgg maa toroxal. Na ma bàyyi li laay war a suuli, moo gis ku baax ma dem jaamu ci Yàlla. Ndax tey jii nii xañ na ma samay doom, nangu na samay doom, mënuma leen a gis, mënuma leen dégg. Samay doom ñaata at a ngi nii gisuma leen, dégguma leen. Ngir Yàlla yonent bi na ma bàyyi. Sonal na ma, Ali Diallo lu tudd, sonal na ma sama dund. Waaw, depuis boobaa léegi ëpp na 7 ans. Moom nag amul jabar ba léegi, takkaatul jabar ba tey, amaatul jabar. Jël na samay doom, ñaari doom yu góor, kenn ku jigéen ki dafa gaañu, kooku moom gaañu woon na. Mën naa ne kooku sax naqara ko rey, ndax xale bu judd defoo ci moom dara, mu feebar entre hôpital sax amoo loo ko fajee, dañuy mujj di obligé di woo nit ñi pour ndimbal ñu mën a faj xale bi mu génn hôpital. Dara pano la am, suro sax mënu ko ko woon jëndal. Ba nii ma sonn ci doom ji, sonn ci doom ji, man rek maa ci doon nekk di bëcc bëcc. Xale bi mujjee ñàkk ba xanam, mu jël ñaar ñu góor ñu yóbbu, te ba mu leen yóbbu Maa leen yoroon ay at fii di leen dundal, lu ne leen ko def. Mu xëy un bon jour rek, guddi rek, indil ma fi scandale boo xam ne da leen yóbbu, xëy rek ne da leen yóbbu. Mu ne ma bàyyi mu dem. Ci laa bàyyi mu yóbbu xale yi. Ba nii xaw ma xale yi ci lu ñu nekk, xaw ma ko. Sonal na ma trop sama dund. Man sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay moo ma may woon, moom mi ngi si kër gi. Mais sama nijaay boobu dafa wax guddi wax bëccëg, Yàlla moo ko bindee mu nekk nit ku lewet. Wax na ba sonn, mënulu ko dara. Sama nijaay lu mu ci mën def na ko. Sama mag bu jigéen bi, kii sama taawu yaay, biñ ne suba la ñuy um koor, mu ne ma jox ma numéro, ma jox ko numéro. Sama mag bu jigéen bi woo ko di ko saraxu bay jooy, ne ko kii bu ko toroxal, jigéen la, xale la, te nga kaa dimbali te Yàlla rek tax nga bàyyi ko. Mu ne du ko bàyyi tey, du ko bàyyi ëllëg. Sama mag bi wax bu sonn, mujj gi sama mag bi ne ma bàyyi ko te Yàlla tax, bàyyi ko Yàlla, bu ko woowati téléphone. Amul lu ma njëriñ, ne na du ma bàyyi. Doomu bàyyi fan nga teg dooma bàyyi? Mu ne duma la bàyyee tey nga am jëkkër, ndax xam na ni kenn gënu ma. Léegi ba nga xamee ni kenn gënu ma, mu téye ma. Damaa bëgg mu bàyyi ma ngir Yàlla ak yonent bi.
Yéeme na de.
Lii moom mooy dafa kalaame moom.
Yéeme de def na.
Yaa kalaame de.
Ñu ngi noonu de. Na ko dimbali ba ko nag.
Ma newoon naa leen moom mii moo fa téye boppam. Fii dara amatu fi.
Dara amu fa moom.
Ma ne ko fii dara amatu fa.
Dara amatu fi.
Téye boppam te gis nga am na benn ñuy liggéey ci ay kii borom xam-xam ñuy liggéey ci hôpital yi. Am na ko ma sax ne ma. Nañuy moytu di tàngal xolu jigéen bu ëmbee. Parce que xale yu bari ñi ngi juddu ay feebar feeñ ci ñoom. Coono bu seen yaay doon daj jamono ji mu leen ëmbee mooy jur loolu. Neew ma doomam bi mu wax ne dafa faatu, amoon drépano, dafa faatu, que ci loolu la jóge de, waxuma loolu de. Mais ngay jigéen ëmb ni mu diisee, nga nekk ci naqar, jooy guddeeg bëccëg, xol bu jeex, lu ne stress ala kuliyal, boo wasinee day yàgg rek, waaye doom ji du ñàkk luñ ciy gis. Loo xamante ne ji yow sa ëmb, nit ku ëmb dafa war a nekk ci tranquillité.
Njaay, jigéen a ngi fi ëmb. Jóg di laaj jëkkër lu mu demee hôpital, du ko jox dara. Day dox dem, dox ñëw. Wala mu dem mu jaar ca yaayam, yaayam jox ko 100 mu dem.
Xam nga lu ma jaaxal ci jigéen ñooñu?
Waaw.
Mooy bu ñuy wasin di ëmbaat.
Ah, mais loolu ma jaaxal. Soo xamee ne yow jëkkër, genre jëkkër yooyu nga am.
Loolu man moo ma jaaxal ci ñoom. Dañuy nekk ci benn ëmb mu metti lool, ñu daj ca loolu, lu ne daj ko ca, bu ñuy wasin di biiraat.
Naan damaa neef.
Man de Ndiaye, du ñàkk nga liggéey ci hôpital xanaa.
Ah non, wallaay dama Di wallaay.
Sage-femme nga. Ah waaw, bi nan nga def?
Dama amul seetlu rek, parce que dama amul seetlu rek.
Xanaa Njaay sage-femme nga.
Waaw, massage homme. Non mais kii dina ma rey.
Dama amul seetlu rek.
Daa wax dëgg wér péng nag, dafa am ñoo xam ni ñi nga xam ni ëmb day gën a metti ci ñoom.
Waaw.
Ñoom la ëmb gën a yomb.
Waaw.
Te waaw, loolu seetlu naa ko.
C'est que déedéet, naka ngay xamee jëkkër joo xam ne wóor na li soo ëmbee paracétamol du la ko jëndal ngay ëmb, lànkal bul ëmb, looy ëmbee koo xam ne soo ëmbee du la jënd pour nga dem, maanaam toppatoo sa dara sa santé.
Doom, un enfant, c'est du temps, c'est de l'argent.
Dëgg la de, doom ak a cher.
Ñaar yooyu moom lu mu bon bon war ngaa am jot goo ko téye, war ngaa mus tuut soo ko yore. Dañuy def suñu xel loolu bala ñuy dajale fii ak njaboot di lor suñu bopp, di lor suñuy doom. Femme bii nag li ko jaaxal ba tax mu indi ko fii mooy su amee jëkkër na dem sëy. Na dugg ci góor gu mat.
May guñ ko baat de.
Ah.
May guñ ko baat de.
Dafay amati. Na dugg ci góor gu mat goo xam ne bu ko jëkkëram attaqué, góor gi dina ko mën a défendre.
Njaay de, man de saa
Mais fii moom aba du ci yoon, du ci diine, sëy amatu fa.
Njaay de, man de su ma doonoon jigéen.
Ci ndaw jigéen ju pànk kon.
Dinaa xool du ko ne laay dugg de.
Ah waaw.
C'est que jigéen ñi ñu war a xool ci góor yi ñuy dugg. Góor goo xam ne su la ëmbalee du la jox garab foo demee, mais loolu seetal ma loolu, du faalewu la, toppatoowu la ba nga am doom mu ñëw taxaw naan sama doom, wala nga am doom ba ñu ngénte la muy doog a ñëw taxaw.
Doy na war de baan.
Loolu dafa yéeme.
Ñu dem ci beneen.
Jigéen ñi
Ah, balaa ñu dem ci beneen, gis nga baan dafay waxoon wax ju fort. Dafa am ñaari xale yu ñu fi faatoon. Ñuy teg wax ji naan ñu leen faat ak ñooñu papa ji day xaroog yooyu. Baan lii daan ma koy wax ci suuf, ma ne ko baan loolu mënul nekk. Parce que papa ji mun bëgg xaru nga ne kii buñ ko toppee ba seet papa ji du ci génn. Ma dégg démb, xaw ma barki démb, dañoo jël papa ji yóbbu.
Yóbbu, dañoo yóbbu analyse Du loolu, du enquête bi sax, c'est que dafa am gi nga mbir su amee cëfër cëfër coow su amee neel tekk xool, soo xoolee di nga xam mbir mi fan la.
Da ngaa xamoon enquête bi.
Yow la yow ñuy rey say doom ngay jéem a xaru, looy xaru? Say doom la ñu rey nga xaru pour lan? Lan ngay xaru? Yow dañoo rendi say doom Yow nga ne da ngay jàmp sa bopp ay paaka pour lan? Nit ñi nañ poser question pour lan? Yaay ji nga xam ne moo ko ëmboon jur ko jur gu metti sax jamul boppam ay paaka. Def nañ enquête, def ay pré. Xam nga tey ji suñ jàpp, soo jàppee ni di ko rend, di nga am ay kii yi nii kon mu tuddati empreinte yi ci du ci des. Gars yi police scientifique bi dañoo doy waar. Empreinte yooyu la ñuy jël def ci ay analyse génne, dañuy xam kan la, dañuy xam kan la mbir mi.
Mais lu mu ci mën di doon rek nañu ci tey.
Ah, nañ ci tey.
Faut pas l'envoyer trop vite parce que ak lu mu ci mën di doon. Dana may jaaxal lool, néew ma defu ko de. Mais lu tax mu def ko? Def bi moom bu dee moo ko def moom warul. Nit mënul tim say doom, ñaari doom ay xale yu ndaw ne leen deqati leen di xel mënu ko nangu.
Mais le pourquoi.
Le pourquoi.
Très important.
Kii moom daa bëgg a maye doom moom.
Góor la wala jigéen?
Semaine passée laa leen ko fi bëggoon indi. Passeport daje na ak moom, interviewé nañ ko, topp nañ ko ba laaj ko ci ñaata weer nga toll, mu ni 9 mois dafa dañ ko Voilà, seen dëkk lañ ko ëmbale, mu daw ñëw Ndakaaru di liggéey, biir ba nag mat nañ 9 weer.
Ah, ko jigéen la.
Semaine passée lañ ko bëggoon a teg. Man démb ñu war koo tegaat, man leen nañ bàyyi ba suba, faaf mu am doom bii.
Ah, wasin na.
Wasin na, kenn xamul ni dafa ëmb, benn mbokkam yëgu ko, benn jegenaal yi yëgu ko. Woo nañu nag ni doom ji bëgguma koo sàkkal pexe te mënuma koo yor. Fi mu nii mi ngi ci benn bërëb, am na doom bii. Doom ju jigéen.
Démb la doom.
Démb.
Jigéen.
Waaw, nee na nag daa bëgg nit ku ñëw ci sutura, mu jox la doom ji ci sutura te dem yoonam ci sutura. Loolu da la wax. Loolu la wax de. Bii ci guddi sax am naa ko ma woo ko soxla yii, man koo xale woon xale bi ngeen waxtaan xool noo leen def wu rek la ay.
Moom wax na moom jëm
moom koy déglu ko Njaay.
Da nga ëmb te mun la yore xale bi, lan moo tax mun loo ko yore?
Amu moyen boo xam ne ni mën naa ko yor te bëgguma kaa wax sama yaay tamit. Damay liggéey. Liggéey kii laa liggéey jànk.
D'accord, léegi yow ëmb nga.
9 mois.
Yaay ndax yaa ngi dem hôpital, yaa ngi suivre sa bopp, ndax ñu ngi lay xool wala yooyu noonu?
Déedéet, dem hôpital.
D'accord, sa ay mbokk ak kii lan la ñu wax ci ëmb bi ak yooyu noonu, ak ki nga xam ne moom moo la ëmbal aussi lan la wax?
Sama ay mbokk yegguñ ko. Ki ma ëmbal moom dama kaa wax carrément ne du moom, dafa bañ.
D'accord, ñu ngi nekk fii xanaa xamuñu da nga ëmb wala yooyu noonu?
Ñu ma nekk fii xamuñ ko, xanaa keroog lañu si commencé di wax. Loolu moo tax ma ñëw fii, ndax bëgguma nekk fa instant yi ñu ngi commencé dute daal. Nekk bi ma nekk foofu daal instant yi dama kii daal, dafa ma sonal, ndax duñ commencé dem ba dute, damay xat foofu daal, mënutuma faa nekk instant bi. Dama bëgg rek ku ma jàppale, ku mën a yor doom bi rek. Loolu instant yi loolu rek laa bëgg. Waaw, ku mën a jàppale rek ba mu am doom rek, mu jël doom bi, loolu rek laa bëgg instant bi. Xam naa loolu ba musuma dégg, musuma am doom.
Mi ngi noonu Njaay, am na doom bi, doom bu jigéen, mi ngi ci benn bërëb. Démb yebal nañ fa Matar, mi ngi ko doon ci guddi mu après mi ngi ko doon suivre daal, mucc na ci jàmm ak salaam. Doom bu jigéen bi nag moom nee na da ko bëgg a joxe ndax munu ko yor, amul ay moyens yor ko. Maanaam fi mu ne nii amul benn mbokkam bu wan naa ne ndox ni kii ëmb na.
D'accord, mais na ko yóbbu ci internat yi.
Waaw, man daal dama ne woon kii centre Gindi daal laa bëggoon woo ñu jox leen ko, ñu xool ni ñu koy def.
Na leen ko jox. Sénégal xëy na am na fi jigéen ñoo xam ne yàkkamte nañu am doom.
Waaw.
Buñ gisee dinañ ko téye. Wasu ci yàq. Waaye bu dee 100 jigéen ñoo soxla doom, kenn ci mel noonu. Kenn nga ciy jox doom joo jurul. Mu waslu ci yàq. Yor ko ba mu gënal ko doom joo xam ne Moo ko jur.
moo ko jur.
Loolu kenn la ci 10. Ñi des yépp.
Soo leen joxee doom jun jurul.
La leen tax ñuy wut xale, bis buñ ko amee. Pare nañu ci.
Dañ koy sàggane.
Tey kis ku ciy sëy amul doom. Jël doom adopté ko, bis bu ko yàlla joxee doom mu sàggane ki mu adopté. Amul sax ma dem te ñëw. Amul sax ma dem te ñëw. Bis bu nekkee ci sëy bëgg ca doom, bis bu jugee ci sëy ba sàggane doom ca. Tax nañ ko yóbbul. Loolu mooy différence ak tubaab yi. Bala ñuy dugg ci dara dañ koy seet, mais buñ ci xasee bu dugg dañ cee dem ba jeex. Na ko jël yóbbu ko ci internat yi, ñu seet nuñ ko mën a yor, wala boog yàlla dimbale ko par chance.
Mu dal ci ku baax.
Ku baax ku xamante ni yàllaa ko tax di def.
Njaay.
Moo tax nag dañoo war a bàyyi xel internat yi de, war leen a dimbali.
Njaay.
Waaw, ñoom man loolu jaaxal na ma aussi, c'est-à-dire internat yi ak centre yi, comme bon bëgguma tudd Gindi, mais comme moom lañ fi xam nañ ko tudd. Ñi nga xamante ne ji bu ñu jëlee xale fa lañ leen di daw yóbbu. Il faut que ñu leen di dimbali.
Nañ leen dimbali bu baax.
Parce que xam nga jëlee xale ci mbedd yóbbu ko foo xam ne mbedd maa gënoon ci moom. Du fa toog.
Bi yor xale dafa metti.
Ko jël yóbbul ko jox ko Ndeye Salibo.
Kuma ci kan?
Ministre de la femme.
Lii du yor xale dafa.
Ah moom
Jox ko su ma ko joxee kay dina am
foofu département bi ba tey. Ba tey, ba tey.
Waaw.
Ba tey. Ba tey moom
Ma waxati.
Waxati.
Alerteeti ñi ni dof bi waxati na. Xam nga waxoon naa fi ñi doon trayandi jeunes yi ci wàllu genre société yooyu. Dajale société jeunes yi di leen nax. Léegi fi mu nii ak corona gi nii ni am na leneen lu bees lu génn. Génn na ba bitim réew, ba dugg ci dëkk bi, ba tagg dugg na Dakar, Saint-Louis, Kaolack, Touba, fu ne. Am na lu jigéen ñaa ngi may dégg, am na lu naan coffret.
Coffret, waaw, dafa mel dégg naa ko de.
Coffret, dañuy ubbi groupe WhatsApp tudde ko coffret. Ñun lu mel ne genre natt la. Ñii natt kenn xamul sa morom, ñii nga Tamba, ñii nga Kédé Kirira, ñii nga France, ñi tasaaroo nekk ci groupe WhatsApp bi naan dañuy natt ay 20 000, 20 000, ay kii kii. Da ngay dugal ñaari nit comme la xew rek, dugal fii ñaari nit, dugal fii ñaari nit soo bëggee teggi. Am na beneen bu ñuy wax Crowd1. Waaw, boo xam ne moom da ngay gis am na benn vidéo bu circulé, benn femme sénégalaise bu ci nekk di expliquer.
Waaw, man moom fu ma ne.
Moytu leen Sénégalais yi, moytu leen, bu leen dégg ay da ngay teggi yu kenn xamul. Fi mu nii mbir mi mi ngi lëmbee dëkk bi, mais xoolal mi ngi lëmbee ku ci xoolal leen naan waa ji affaire bi naan ku ci nekkul saa ngi ci ku ci nekkul bu kenn ne waxuñu leen ko woon, déglu leen ñii.
Kii day liggéey la rek moom mii ngeen di gis ne 14 jours am mooy doog a mat ci Crowd1 te retiré na ci 500 euros. Waaw, 500 euros retiré na ko ci 14 jours am lay mooy doog a mat 14 jours 500 euros moom te seede la ci. Donc kon loolu nag moom wane na aw yoon. Képp ko naan lii ak laa di dugg ci ba pare di am ñu nekk ci biti di la yàqal sa dox bi nga war a dox, ñu ngi lay xañ xaalis. Loolu moom na nga ko xam, ñu ngi lay xañ xaalis de, ndax moment boobu boo fa bàyyi woon kooku nga xam ni moom dalay tardeel te du dem fenn, nga bàyyi ko fa dem ci keneen koo xam ne pare na pour liggéey, pare na pour engager wu, pare na pour investir, nga ànd ak moom liggéey jariñu. Yàgg-yàgg moom mooy ñëwaat, jaru sax nga koy waxaat dara, moom mooy ñëwaat sa waay seen affaire yi mel na ni am na solo de, man dama ko dafa leerutoon sama bopp, lii kat nangam, lii kat ndekete nangam ak nangam, li ma ci doon xalaat lii jéem maa dugal, te foofa day fekk bay wéy mbuus wala boog mën naa sax dem ba jafe. Waaw, moom mi 14 jours 500 euros, loolu du ay caaxaan moo koy moom du ay caaxaan daal. Loolu kon na ci ñëpp tiré ay leçon, xam ni yëf yi liggéey kese la, dafa dugg soobu def ay pareem, xam nga, waaw, am li mi am ci biir 14 jours, yàgg ko ci 14 jours boo amee 500 euros, kooku boo ci liggéeyee 3 weer loo bëgg a réaliser mën nga ko réaliser. Donc kon moom exemple la ci yëf yi quoi. Kàddu yu témoin yooyu mënuma ko woon ñàkk a dugal parce que waaw, c'est important daal.
Léegi nag dañoo changé système bi fii ci Touba ba tey, def ko ay teg. Jigéen ñi leen jël na leen da ngeen di teg, boo tegee 2500 di nga teggi 30 nangam mille lañ leen wax, waaye pour nga teggi faaw da ngay dugal ñaari nit. Noonu lañ koy defee. Léegi système bi leen changé def ko ay teg, lépp ay nax la. Yow nag yàgg nga kaa wax, man moom may faral wax waa ji ne ko man damay déglu xalaas, bu ma nekkee sama classe di jàngale sax casque yi sama nopp lay nekk, may déglu xalaas, du ma ko tardé. Moo tax yii yëpp daanaka yaakaar naa duñ ma ko gaaw a def.
Oui, salaamaaleykum waa groupe bi, ñoo ngi leen di siyaare waat baax a baax. Crowd1 Touba ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare membre yëpp. Way di wax ni waaw, ñoo ngi dalal gan ñi nga xam ne ñoo ngi doog a dugg ci groupe bi, nekk ay nouveau membre. Waaw, di leen wax ni mi ngi nii liggéey rek. Waaw, amutu sar. Gis ngeen jant bi demagul fenn. Sama compte principal mi ngi noonu am 258 euros, loolu 170 000 CFA la yu teg weccet, 170 000 CFA yu teg weccet. Defe naa journée yooyu moom defe naa bariwul ci business yoo ko mën a amee fu mu toll nii. Ay journée 200 000, journée 150 000 jëm kaw, bariwul business yoo ko mën a amee quoi. Kon gars yi, affaire bi amul saar, pare ne dugal ci suñu mbokk, suñu xarit, xam nga, suñu dëkkandoo, ñun ñëpp ñu maase di am, ñun ñëpp nañ maase di am. Mun naa ni toog di xaar 3 mois sax perte sa temps dëgg la. Waaw, wax dëgg yàlla, ndax mën ngaa am ci biir 3 mois loo xamante si nii wax dëgg fa yàlla bariwul ci business yoo, ndax ni ma la ko waxee rek, lii mën naa ko retirer léegi def sama poche. Te nag jant bi soowagul de, fii ak jant bi soo mën naa ëpp lii, mën naa capturer waat dugalaat ko, ndax am na ay achat yoo xam ne war a valider, ñii xam naa leen, ñii xaw ma leen, mais l'essentiel mën naa ëpp lii. Kon donc na gaa yi gën a waaw, gën a waar daal, bañ a tàyyi, bañ a découragé, bañ a sonn, bañ a xama mooy loolu. Ñoo ngi siyaare ñëpp.
Léegi lii nii ay arnaque la.
Yu mag a mag a mag a mag a mag. Man nag man dof bi nag maa waxati. Xam nga li may naan wax, samay wax jalu muus la. Ñu bari dina fi ñëw yuuxu ni lii nii arnaqué nañ leen ci bu leer a leer a leer a leer. Te Njaay, li ci gën a garaaw, seen ñoom dañoo ubbi ay groupe WhatsApp yoo xam ne ay nit yu bare ngi ci. Man ci groupe WhatsApp yu ci bari, lu mat cinq groupe WhatsApp, man maa nga ci biir, te ñoom xamuñu ni maa ngi ci biir. Am na ci yeneen groupe WhatsApp yoo xam ne dugal naa ca passe-partout, ñoo ngi ci biir, ñoo ngi leen di déglu li ñuy wax lépp, ñoo ngi koy dégg. Maanaam tey ji su commencement bi ay 10 ñu njëkk ñi mën nañoo teggi mu normal, Nga ma woon ni Aba teggi naa.
9h35 ci rajo Futurs Médias, am mbégte ànd ak yéen, àndaat ak yéen it ci seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, bés bu mujj ci semaine bi, ñoo yéen ba vendredi. Gërëm leen bu baax a baax. Mamadou Ndoye Bane nekk ci yitte, waaye danañu jokkoo ak moom ngir ànd ci xalaas bi. Ma nga ca diwaanu Kolda, su ma juumul, Bane inspecteur.
Waaye.
Fu la jant bi tiim, Kolda wala?
Waaw, Kolda foofu la naan nu koy woowee di Fula, nu koy woowee di dëkk ni ngeen koy woowee yéen journaliste yi.
Fan ci noonu?
Am na noonu lañ koy woowee de, dëkku Fulaadu foofu.
Waaw, Kolda wala Kédougou mooy Fulaadu, en tout cas ci zone yooyu daal la.
Waaw, kon jeex na.
Foofu daal la. Ba jàmm la fa yóbbu rek, wala yaa ngi ci wutum xibaar yi rek?
Waaw, maa ngi ci liggéey bi rek, liggéey rek. Xam nga man moom liggéey rek, man moom dama, waaw, damay nelaw sax maa ngi liggéey.
Ah, d'accord.
Waaw.
Ay ci ñu bàyyi la nga nuyu auditeurs yi.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu waa réew mi rek. Waa boy bi anam moom?
Booy bi de, xam nga moom.
Xam nga boy bi li ngeen ko nangul dafa ëpp.
De xam nga alxames dafa am ci yu muy fanaan.
Waaw, man ñi awma ci yu ma fanaan.
Waaye bokku leen.
Ah.
Ne ko bokku leen. Bokku leen, bàyyil booy bi mu nekk ci ya mu nekk.
Da ngeen ko defagul demande d'explication rek.
Bàyyil booy bi mu nekk ci yi mu nekk. Bàyyil Aba mu nekk ci yi mu nekk.
Weer yi su dee ñeenti àjjuma, moom ñaari àjjuma lay ñëw lépp ñaari.
Non, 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 bu koor gi jeexee.
Waaw.
Incha Allah auditeurs yi dinañu ànd ak moom àjjuma bu nekk, ni ñuy ànd ak moom xalaas du lundi au jeudi. Lu ne yaa ma koy wax loo, lu ne yaa ma koy wax loo.
Kon baax na naka, maa ngi lay ziar ñëpp rek.
Alhamdulilah, ñoo ngi delloo ziar.
Sénégal yi nekk bitim réew, ñu ngi leen di ziar, di ziar tamit ci en tout cas waaw, voyage neex na de.
Aha.
Waaw, Sénégal wu Sénégal neex na waaw. Waaye Kolda kiit ni doon ma dëkk bu neex Njaay, est-ce que du ma toog fii?
Ah, li ñu mën a ñaan daal ban.
Waaw.
Mooy corona bii fi nekk.
Waaw.
Tere ñoo génn, tere ñoo dem fenn.
Waaw.
Yàlla jëlee ko fi ba nit ñi delluwaat seeni activité.
Ah, moom la ñëpp di ñaan.
Voilà, ñi dëkk Kolda am soxla Ndakaaru di ko doxi, ñi dëkk Kédougou am soxla Thiès di ko doxi, ñi dëkk Touba am soxla Louga di ko doxi. Bu ko defee daal, waaw, loolu daal fi mu ne baan moo mat a ñaan.
Waaw, loolu moo mat a ñaan fi ne loolu tëj bopp ñëpp, looloo bloqué dëkk bi, lu bloqué réew mi. Waaye ni Njaay, loolu pour mu am. Ah, il faut ñu nag li feebar bi bañ ñu koy bax. Xam nga tey jii looy xeex da ngay nangu ni am na. Mais soo nanguwul ni lii am na, doo ko xeex. Leen daal laa xam ne gis naa ni Sénégalais yi presque mën naa ni 99% respecté nañ ko, muy tax takk masque. Masque bi moom foo dox nit ñaa ngi takk masque. Mais yeneen yi ñu def, est-ce que ñu ngi koy respecté? Mbër soo ko respecté wul dalay daan.
Waaw, mais li indi tànki kanam dina indi yu gannaaw, comme ñoo ngi ci masque yi. Nañ ci dolli di raxas loxo yi rek tey moytu dajaloo yi.
Njaay, Njaay.
Wuy ma.
Waaw Njaay.
Ñu door rek benn femme boo xam ne.
Waaw.
Su ma jumul dañ ko doon jéem a dóor mu moy.
Waaw.
Femme bi nee na dafa génn daje kenn ku koy laaj.
Waaw.
Nit koo xamante ne ji dafay ñaanal jigéen ju bëgg a am doom.
Mooy femme bi nekk Kastoor.
Très bien.
Mais Njaay, bala ngay egg foofu.
Waaw.
Borom Orange Money yi ci réew mi. Kees yi te am ni nit daan ñëw dóor leen ay 300 000, 400 000, 500 000, 600 000 dem. Xam nga ñu bari dàq nañ leen ndax loolu. Ñu bare bari tëj nañ leen ndax loolu. Ah. Ponkal mi ko daan def. Mu ngi tudd Mouhamad Abdallah Anne.
Noo ko xamee?
Waaw, dañ koo jàpp barki démb.
Déedéet kay.
Goney section de recherche yoo xarañ yooyu gaa yee ko jàpp. Defe naa soo moytuwul tey wala suba lañ koy defeere. Waa ji li mu liggéey ci alal kenn xamul nu mu toll. Ci luxe la doon dund. Am na ASC bu mag bu nekk Pikine. Moom mooy président ASC bi ci xaalis boobu.
Jàpp nañ ko.
Ci waaye mu Njaay ma xuma jàpp ci rek, mais luxe bi waa ji doon dund, da doon loué oto yu luxe pendant un mois, changé ko, jëlaat beneen. Ci loolu rek la daan liggéey. Système yooyu ñëw ne la dama envoyé ma fii 400 000, am daal nu mu defee ba nax la, jël téléphone bi yóbbu wala que envoyé ko, maanaam ni ñuy naxee borom Orange Money rek, loolu lay xëy di def ba jant bi sox mu ñib. Maanaam chaque jour day liggéey 1 million, 1 million 500. 2007 ba léegi police ak gendarmerie ñu ngi koy wër.
Nga ne waa ji nu mu tudd? Mohamed Abdallah Anne.
Abdallah Anne. 2007 ba tey police ak gendarmerie ñu ngi koy wër. Barki démb la ko section de recherche bu Colobane jàpp.
Très bien, loolu leer na.
Xam naa gars yi dinañ noyyiwaat ñi mu mës a dóor wala ñi ñu mës a dóor ci Orange Money, xam naa ñoom it danañu jege gendarmerie pour Voilà, xool nuñ koy lijjantee.
Nan dem nan dem, waaw. Waaw.
Ay ci ñu ñëw ci femme bi ñu doon jéem a dóor Castor ca te yëf yi antuwul. Waa ji ko doon jéem a dóor, pexe bi mu ko tegaloon ak li yàq pexe ma, ñu déglu.
Voilà, waaw, déglu.
Madame Ba nekk Castor. Donc dama génn sama buntu kër, dajeeg benn waay mu may laajte benn jigéen buy faj ñoo xam ne mënuñu am doom. Ma ne ko man xaw ma fi kenn si koñ bi parce que du may génn, sama dëggin dëkkandoo laa xamee, ñeneen ñi xaw ma leen. Maa ngi jégalu. Jékki-jékki benn góor bu xees fekk si ñu, xaw ma ban xeet la nag, mais du sénégalais. Mu ñëw ne ma ci français, waa jooju nag français lay lakk, mais man dinaa fi wax olof pour ngeen mën a dégg. Mu ne ma kii de depuis sànq mu ngi may laajte mais mënuma wax ak moom. Ma ne ko kii de benn jigéen bu mun faj lay laajte, donc nee na jigéen boobu noonu la bëgg ngeen jàppale mu wër ko parce que da ko soxla. Man ma ne ko grand, jëlal numéro téléphone kooku nga woo ko. Mu ne ma numéro am daf ma réer, man jànguma, ci ay papier laay bind numéro, ñëw naa ba fii numéro bi réer ma. Jékki-jékki waa ji ne ma qu'est-ce qu'il dit? Ma traduire ko waa ji. Waa ji ne ma je connais trop bien cette femme, elle était à Castor ici à Sodida, mais maintenant elle est partie à Ouakam, mais moi je ne peux pas l'aider, je suis pressé. Ma ne waa ji kii de nee na dafa yàkkamte, mënu laa jàppale, man tamit damaa yàkkamte, nga jégal ma. Waa ji ne beneen waaj bu xees bi nee ko li mu yàkkamte yàkkamte na def ndànk, ndax xam naa fu muy dem ak lu tax muy dem. Dafa tëj magasin am dem fekk ci frère am bu accidenté. Man tamit ma traduire ne waa ji yow da nga am frère bu accidenté. Waa ji xulli bu tamit ne kii nu mu ko xamee. Man ko loolu de la ma wax naa la ko wax, wax naa la ko. En plus de ça da nga nekkoon Allemagne 6 ans, 6 ans ñu refoulé la, bëgg nga dellu mais munoo parce que da nga am problème foofu, yaa ngi fa bàyyi jabar ak doom. Waa ji ne ma traduire ko encore waa ji, man loolu maa ngi taxaw de, wala ma dem maa ngi taxaw de. Mooy booy def lu baax rek ndeysaan ba loraange fekk la ci. Ma def ma traduiral ko, mu ne comment ça, kii nan la xamee lii yëpp? Hii man de dematuma hôpital. Neel waa ji dinaa ko gunge ba Wakam fu femme bi nekk, ndax xam naa fu femme bi dëkk. Waa ji wax loolu. Waa ji ne soxna si kaay, bul demee noonu, dama la bëgg a jàppale ndax tey yaa tax ba kii di ma yóbbu foofu Wakam. Donc man damay def lu dul jàppale la. Gis nga ni ma gisee waa ji? Ma ne ko waaw, yow kay gis nga waa ji. Mu ne noonu laa la gisee yow tamit. Ma ne ko ah. Waa ji di ma di wax, Yàlla def lu muy wax yëpp day tombe, yenn yi dëgg la, yenn du dëgg. Léegi ñu nekk dox si yoon bi toog, taxawuma nag parce que ne naan damaa yàkkamte, dama waroon dem ndugg, damay ñëw toog reer. Ñuy dox, ñu may wax di ma wax di ma wax ba fenn ñu ne ma, ñu ne waa ji ne dinaa defaral sa morom bi, di nga am ñaari bagg, di ngeen am ñaari bagg. Waa ji dina am bagg bu xaalis, yow di nga am baggu or boo xam ne boo ko takkee ku la liggéey du dugg, te foofu ngay jaar, lépp li nga yottu sa àdduna da nga koy am. Ma ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma wax ko loolu. Ma ne ko Yàlla baax na, li ma war a am moom xam naa ne Yàlla dina ma ko may ndax du ma seetaan. Moment boobu noonu maa ngi ko gëm, wante saa yuy wax ñu bon Yàlla na dellu seen kaw. Maa ngi tudd tur Yàlla rek, wallahi wal azim, Yàlla moom ma tim li may wax ni. Waa ji ne xale bu góor bi sa pochette am na 300 000 francs nii nii, sa compte banque am na xaalis, dëgg la wala dëgg? Waa ji ne sama compte banque am na 10 millions, nit ñi maa ngi yore 300 000 francs. Benn instant bi ma demee ba ma comprendre ne lii nii mënul nekk dëgg, ci laa commencé dof dof def comme si dégguma français, sama français bi ma jaxase ko di jouer ak ñoom, ñu doon jouer ak man may jouer ak ñoom. Mu ne waa ji demal fi ñu tasante woon, nga teg fa xeer, nga ñaan, nga def bisimilaay, boo ko teggee di nga am bagg en xaalis, nga indi ko, sa aajo faju na. Waa ji dem, ma taxaw, waa ji dem def ko, ñëw fekk ma fi ma toog. Ñu ne ma léegi sa tour la madame, yow tamit da ngay bàyyi fi sa pochette ak sa portable, ndax sa pochette ak sa portable ñoo nekk instant bi sa seytaane. Nga dem fu ñu tase woon, nga ñaan, nga teggi sa tànk, di nga gis bague en or, yow or nga war a am. Ma ne ko or? Ma ne ko am. Ma ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax ma teg ci tur Yàlla. Mu jékki-jékki nag li mu def benn affaire rek la def loo xam ne xaw na ma yéeme, mooy dafa teg xeer sama loxo. Mu ne ma ñaanal sa soxla, ma ñaan sama soxla. Mu ne ma tufli, mu tufli. Mu ne ma tourné sa loxo bi, ma tourné sama loxo, tuflit bi laa gis, mais tuflit bu bëri, tuflit bu bëri sama kaw loxo laa gis. Ma ne waa, ma ne sama xel, man jinn laa dajanteel tey wala lan laa dajanteel? Waaye Yàlla baax na. May julli ci Seydina Muhammad, di tudd turu Yàlla, gaw ma leen lu dul loolu. May waxloo ay saar, naa ko wax, su ma waxee benn saar rek teg ci beneen saar ba. Waa ji ne ma soxna si, lépp li ma la wax nga wax loolu nga war a wax, bu ci teg leneen. Ma ne ko non, saa yu may wax dara war naa ci teg leneen, ndax loolu sama papa moo ma ko baaxee. Man tam ma tontu ko loolu. Ñu dem ba ci biir, ñu ne ma léegi dama def ko. Ma ne ko defuma ko, sama pochette ak sama xaalis du ma, sama pochette ak sama portable du ma leen ko bàyyee. Man ak yow, sa tànk sama tànk ba wet ñu dem ma for foofu ji or ba après dinaa la gëm, yow koy ça sera un plaisir sax. Mu ne ma noonu, man mënu ma la topp coow bi ne ko. Donc lépp loo xam ne dafa facile, kaay ma jox la baag, kaay ma def la lii, mu nekk rek jinne lañu, ay jinne lañu. Parce que bi mu tuflee, bi ma tuflee sama loxo, sama propre tuflit laa gisaat sama ginnaaw loxo. Wallahi wal azim, xeer bi ma for, bi ma ko sànnee, am na ni ma dikkee, mais toujours est que bi ma ko doon def maa ngi tudd turu Yàlla, loolu moo ma ci sauvé. Donc bàyyi leen ci xel.
Lu ñuy wax heureusement wala.
Waaw, parce que moom amoon ay moment ñu jekk ko. Mais am na moom moment yoo xam ne jekku bi dafa dañ. Li je affaire jekku yi dañee nag, moom dafa jël temps toog di leen enregistré ci suuf. Nga seen waxtaan boobu ñu doon waxtaan, li ko nit gars yi doon wax ak yépp, ñu ngi leen doon enregistré.
Bi mu demee ba comprendre seen jeu.
Ba comprendre affaire bi, voilà.
Ñoom léegi ñoom luñ ci bëggoon, dañ ko bëggoon a hypnotiser.
Non, dañ ko hypnotiser, jël ak jël li mu yor.
bëggoon a jël Waaw, parce que li nit ñi war a xam foofu mooy ñaar ñi. Ki doon laajte ak ki ko wax ne ko xam naa ko waaye damaa yàkkamti, ñoo ànd.
Ñoom ñaar ñoo ànd.
Noonu lañ lay tegee diil.
Noonu lañ lay tegee diil. Léegi nag su jëlee li nga yor, su la jekkoo sax, am na nu muy demee, dañ la naan la demal seen kër, gunge la ba ca buntu kër ga, taxaw ca mbedd mi di la xaar. Nga dugg ramasse la ci kër gi yëpp, ñëw jox leen. Su ñu demee nag, quelque temps après ngay doo ko yeew.
Ñoom ñoo koy dindi sax.
Voilà.
Ne ko ñoom ñoo koy dindi sax.
Soo gisee avant feebar bi di commencé, feebar bi Covid bi, maa ngi doon wax nit ñi bàyyi leen nuyoo, bàyyi leen koo leen dajal ci mbedd mi mu naan leen kër Ndoye Bane laay laajte, ngeen koy teg. Et loolu sax dafa wóorul dugg ci koñ kër Mouhamed Ndiaye laa laajte, nga tegtal ko kër Mouhamed Ndiaye. Loolu la leer ni kii dafa dem bëgg a rey Mouhamed Ndiaye.
Nga may Sénégal léeg-léeg seenu mbaax da leen di sonal, te xam nga sax luy problème moo.
Waaw.
Hypnotiser nit, wan ko ginnaaw, boo soree soo ko dindi.
Waaw.
Imagine toi nga jàpp ni def ko li nga koy def, mu tàggoog sagoom.
Waaw.
Nga ne su ma soree dindi ko, génn oto fël la, nga jaaree fa dee, ku koy dindi?
Waaw, kenn ku koy dindi, kenn xamu ko.
Léegi après moom it mu dof àddunaam quoi.
Waaw, mi ngi noonu, réew maa ngoog. Li fi ne nag moo gën a garaaw Covid de, Ndiaye.
Kay.
Nga wax ak
Covid, ma ne ko Covid bi la ñu gis rek waaye.
Wax Covid bi dafay ñëw yokk ci, mais moom xam nga toujours ma ko ñu naan baan waxati na.
Léegi xoolal kii nii, beneen xale bu jigéen la boo xam ne.
Waaw.
Moom it daanaka soriwul gaañ, waaye moom ni mu koy defee moo garaaw, moom téléphone nit ñi lay yóbbu.
Booy mooy goos ba de.
Goos ba dellu gosaas.
Sunu booy ba.
Voilà.
Am na élément bu ñu bind foofu, booy. Bu goos comme.
Voilà, moom la kay, retour du gosaas.
Wa retour du goos.
Du gosse, ah d'accord, yow wax nga dëgg, waaw.
Mooy sunu goos boobu doon wër di ramasse téléphone jigéen ñi, xale yu jigéen ñi ci xew yeeg yooyu.
Booba la, booba la.
Booy bi dafa reprendre service.
Du côté ay Fass Mbao, xaw ma Zac Mbao, zone boobu.
Waaw, dafa
Dafa am benn maire boo xam ne da leen koo def.
Waaw.
Nañ déglu ni mu leen ko defee.
Ok.
Lay wax ne xale boobu nga fi mosoon a jàllale ci xalaas bi, te muy dugg ci kër yi di ramasser portable jàmbur yi, naan sama yaay Sonatel lay liggéeyee. Man de xale bi démb dafa ñëw ci sama kër ci booru 17 heures, ndax sama doom bu jigéen bi, sama taaw, moom la boroom kër wàññeeku, boroom këram ci samedi bee passé. Ah, sama dëkkandoo bi, comme dëje wuñ ko woon fii ci sama kër Zac Mbao, Grand Yoff lañ ko doon dëje. Ñi jaale siwul woon yëpp dañoo toog di ñu xaar ba ñu ñibbisi pour ñu jaale si. Sama dëkkandoo bi ñëw di jaale si, mu ngi yore iPhone xaw ma 7 xaw ma lan la ñu wax. Yow daal mu ñëw di dugg si, bi muy dugg si mu ngi wuyu téléphone. Xam naa da koo gis, topp ko, ànd ak moom ba ci biir kër gi. Sama waa kër aussi recevoir leen ci salle bi, defe ne rek ñoom ñaar ñoo ànd. Ah, mu ñëw toog ak ñoom ci salle bi di waxtaan ba yàgg, sama benn doom bu jigéen daal di ñëw, daal di ne ki doon jaale si: "Ah, kon xale bu yéen a ànd, xale bu góor bi yéen a ànd." Mais kooku déggu ko sax, moom it mi ngi wax rek ba talu ko wuyu. Xale bi toog tuuti, daal di génn ne mu ana mère bi. Sama doom bi daal di ko ne mère bi mi ngi ci kaw. Mu daal di yéeg ñetti ñetti escalier yi, wàccaat noonu rek. Kooku daal ne waaw, kii de xam naa ne munu fee gaawee noonu, yéeg rek wàccaat. Mu wàcc, sama doom beneen bi yéeg daal di ne ma: "Waaw, xale bu góor bi yéeg fii, gis nga ko?" Ma ne ko: "Fii kenn fekkuma fi de." Mu ne ma: "Waa, lii mbaa jàmm la kon?" Fekk jëtuur bi ci boppam, bi mu toogee ki ko doon jaale si, xale baa ngi naan: "Indi leen seen portable yi, ma defal leen ci wifi." Sama doom bu jigéen bi ne ko: "Ñun sun dañoo am wifi ci kër gi, am nañu wifi." Mu daal di ne: "Non, non, non, boo génnee rek wifi bi moom, boo génn rek danga koy am. Waaw, sama yaay mi ngi liggéeyee Sonatel, moom sax ci technicien yi la." Wax a wax a wax a wax, jël seen portable yi, xam naa xool du yu ko neex, mu essayé manipuler, delloo leen.
Gan gi ñëwoon nag di jaale si moom, comme iPhone la yore, mu daali ko ne yii de mooy gën a gaaw pour dugal ci sax code bi, yii mooy gën a gaaw. Jëtuur bi daal di koy xool, daal di ko ne yow daal kii li muy wax nii Ndoye Bane mës na koo teg xale bii daal, awma ci moom confiance. Noonu rek mu daal ne cakk 400, daal di ko ne jag ba jëtuur bi ne ko neen meer bi sama yaay moo ko ko jox. Comme xale yi wóolootuñ ko ndax li jëtuur bi wax, ne ko yow kan mooy sa yaay? Mu ne sama yaay Xadi Njaay la tudd. Fan la dëkk? Mu ne fii la dëkk, nii ci quartier bi nii nii rek. Tuur bi daal di toog ne lii Ndoy daal ne ki doon jaale si Ndey Mati la tudd. Mu ne ko Ndey Mati, lii Ndoye Bane teg na ko fi, kii teg nañ ko, teg nañ ko xalaas, kii jàppoon nañ ko sax, damaa xamul luñ ko bàyyee. Waaw, damaa xamul luñ ko bàyyee, waaye jàppoon nañ ko. Man daal kii wóoluwuma ko. Fi sama doom bi waxee lool rek mu ne wëriñ génn kër gi dem. Ki doon jaale si tudd Ndey Mati génn di dem, mu daal di koy dogalewaat ba ca këram. Këram a ngi nii rek ñoo janloo. Li ko kooku ne ko waaw, wifi bi nga doon wax. Mu ne ko waaw, boo bëggee dama lay defaral wifi bi, indi sa portable ma defaral la ci wifi bi code bi. Kooku daal di woo doomam bu jigéen, am njegemaar la, daal di koy jox portable bi ne ko kon nag àndal ak moom mi mu defaral la ko, bu ko defee nga indi ko. Daal di dugg ci magasin cosmétique am dem toog. Noonu rek sama doom bu jigéen bi daal di waaxu, ki yéegoon ci kaw ne ma ndax gis nga xale bi yéeg, waaxu jëm ci kër Ndey Mati, ne ko yow Ndey Mati, xale boobu yéen ñaar a ànd bi ngay ñëw, danga ko xam, yéen ñaar a ànd ñëw ci biir kër gi, bul yeggali laay, man jox naa ko sama portable ba de bu ndaw. Xam nga jëtuur baa ngi la doon wax rek naan kii Ndoye Bane tegoon na ko, tegoon na ko. Mu ne woowal leen ma kay sama doom bi ba ma xam sama portable ba man. Ñu woo doom ja, doom ji ñëw ne ko ah, man fii laa toogoon, man de fii laa toog, man fii laa toog di ko xaar, nee na naa ko xaar mu defar ko te ñëw. Nii mu ngay dem ak iPhone ba, wax leen ne mi ngi Zac Mbao gii nag, ku yebu def attention.
Nee na xale bu jigéen baa ngi Zac Mbao.
Loolu du jigéen, góor la.
Góor la plutôt, waaw, nee na mi ngi Zac Mbao.
Góor la, waaw, mi ngi Zac Mbao. Te li ci gën a garaaw, ci benn dëj la ñëw, ah, koo xam ni jëkkëram dafa gaañu, muy teñ bi nit ñi di ñëw di jaale, benn meer di jaale, mu ànd ak moom dugg ci biir kër.
Mais ban xam nga ne defkati ñaawte fi ñoom xame wuñ dëj ak ngénte, ñoom fu ñu mën a kiyee rek la ñuy lijjanti.
C'est que nag nit ñi te nit ñi borom kër yi nag war nañu ci soo jékki-jékki gis nit koo xamul sa biir kër, ah.
Waaw.
Da koy bàyyi mu fay def 5 minutes.
Waaw, mais xam nga yenn événement yi la déggoo mën dafa am ñu jaale si.
Waaw.
Xam nga da ngay jàpp ne ñoo ànd wala nga jàpp ne xam nga, et puis nag bu naqar nekkee si yow wala mbégte nekk ci yow, pour nga mën a contrôler li la wër day compliqué. Ñoom nag ci li ñuy profité, gisoo ñi nga xam ne ci armée la ñuy dem, bàyyi ba nit ñi dugg ci biir armée di rob seen néew.
Ñu toj tafal.
Ñu déedéet, dañuy dajji oto jàmbur yi wala yu mel noonu, parce que xam nañu ne ka dem mënut a génnaat tànk la muy def ci armée li parewul.
Ak julli jumaa ji.
Wala ak julli jumaa gi, te généralement seen xol dafay jeex ba yu bëree bëri dañu mën nañu teg dara sax ci kaw foo xamante ne ko xool gis ko, mais duñ xam sax ne fa lañ ko teg.
Waaw, mi ngi noonu.
Loolu la doy na waar daal ban.
Yéeme na. Waaw, julli tey di nga julli ci àjjuma.
Kan ci?
Waaw, julli ji.
Mu ne?
Ma ni di nga julli ci àjjuma ndax feebar bi.
Tënk-tënk bi ma am nag mooy daf may fekk di journal.
Ah.
Waaw, loolu de mooy bokk na ci tënk-tënk bi ma am.
Man daal, man sama xel li ma may mooy ku ci sa xel may nga julli, demal julli ji. Kum ci mayul bañ a julli ji, nga toog julli sa kër.
Te ku ci sa xel may nga julli ji nga def ni ñu ko santaane. Dégg naa ministre de l'intérieur mu ne.
Waaw.
Kuy julli ji na nga yóbbaale sa masque takk ko. Yóbbaale sa sijaada bopp.
Sijaada, effectivement.
Te boo demee nga daan ki ngay jul, terewuñ kenn jaamu yàlla, mais loraange lor sa moroomu jullit du yëfu jullit.
C'est que
Képp koo xam ne daal yaa ngay dem.
Waaw.
Fexeel ba bul nangu ñu wàll la dara, bul nangu wàll kenn lenn.
Njaay, man la.
Waaw.
Njaay, yàlla tegul kenn lu mu mënul. Dëkk bi dafa am ñoo xam nit ñi ñoom ñoo ko moom wala seen i waajur a ko wàcce. Fii diine ji kenn moomu ko. Bàmmeel kenn ku
Waaye am na waaye am na ñu ko sàmmloo nag.
Dégg la, kan la yàlla wax ne ko sàmmal li, kan la ko wax fii?
Déet, non, nit ñi kay ñooy porter volonté sàmm ko. Yàlla def leen ay nit yàlla ñu koy sàmm.
Waaw, dégg maa ngi nii porter volonté di liggéey sama liggéey. Démb loo ma ci wax yow?
Yàlla ñu def chargé de mission.
Waaw, démb loo ma ci wax? Donc loolu la, gis nga, kenn ku nekk ak sa bàmmeel.
Ku ci nekk defal la nga xam ne moo la doy sa digganteeg sunu borom. Yow la ak sa digganteeg sunu borom, nit doxu fa. Xam nga, voilà, c'est ça, sa digganteeg sunu borom kenn doxu fa.
Waaw, loolu de am na moom.
Voilà, donc da ngay def loo waaw, def li, defal li nga xam ni Surtout moo dal sam xel.
moo dal sam xel. Boo tëddee nelaw. Waaw, loolu de am na moom.
C'est tout.
Oustaz Mor Thiam nee na loo ne jàkk mu diis rek tegal ci suuf, du diine. Ne Yàlla tegul kenn loo mën, loo yëkkati mu diis rek tegal ci suuf te xam ne du diine.
Waaw, am na ñoo Nekk fii di wax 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 mel ni yow yaa daal yow.
Ban?
Àjjana Yàlla
wuy ma, wuy ma, yow fi ne da ngaa sori, yow Yàlla na la Yàlla sàmm ci Kolda googu nga nekk.
Waaw, Kolda.
Waaw, nuyul ma waa Kolda yëpp, ne leen ñun bég nañu ci ànd ak ñoom. Ablaye Diallo mi ngi foofu RFM Kolda, nuyu waaleel ma ko.
Waaw.
Baltine ak jàmm.
Waaw, d'accord, ak jàmm, incha Allah.
Ok, jërëjëf. Allo présidence ci kanam, jaajëf.
Ay ci jërëjëf Abdou Thiam, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziaraat naa la.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bégee.
Yaa ngi am jàmm ndax?
Maa ngi sant bu baax, xam nga bon, xam nga maa ngi sant.
Ngeen def ak coono yi.
Maa ngi sant bu baax, ñi ñaanal ñëpp jàmm rek, ñi sama waa ji di leen ñaanal jàmm bu baax, korug jàmm ak salaam, mbas mi jóg fii, ñëpp mucc.
Dëgg Yàlla.
Waaw, di ziar Ndiaye bu baax a baax, di mbas mi jóg fii, ñëpp mucc. Sénégalais yi dégloog ñi dégluwul ñëpp, yàlla na leen Yàlla muccal, ñi mu tëral yàlla na leen Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Voilà.
Am na solo.
Ñu continuer doxal.
Amiin, waaw, ñun de loolu lañ xam moom.
Waaw, loolu rek, doxal.
Doxal rek di enjoy.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar.
Baa mu ngi dox?
Waaw, mi ngi dox, maa ngi sant bu baax. Nuyu waa Sénégal, nuyu Mamadou Ndoye Bane. Xam nga damay fàttali ko sànq bi corona bi soog a génn Chine, mu ne ay du yem ci bopp borom.
Dëgg la de.
Nañu ñaanal waa Chine.
Waxoon naa ko de.
Daanaka teguñu ci lu mat weer sax. Aywa, yegg si suñ bopp.
Wallaahi.
Waaye nag Yàlla mi ko fi dugal, Yàlla na ko fi génne.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ba ma koy wax mu may attaqué.
Yàlla mi ko fi dugal, Yàlla nañu ko fi
Naan moom moo am na ñi am intérêt Chine ñoo jaaxle. Di ma
Seen ñi seen jabar di jëndi marchandise Chine pour seen bambina yi wax
mu may attaqué, ma ne ko déedéet, feebar ba Chine, bagage yi dañuy ñëw Chine, Sénégalais yi dem Chine dañoo bari.
Dëgg la de.
Booba feebar baa ngi Chine rek. Ñuy mënaan ne leen ñaanal moodu moodu yi. Insisté naa lu yàgg di leen wax ne leen ñaanal moodu moodu yi. Booba affaire bi eggu ko fa. Ba gars yi titré nii testé nañ xaw ma ñaata kii foofu. Affaire bi indi woon coow, nit ñi di weddi, ñi naan am na, ñi naan amul. Affaire ba gis nga ne mu mujjee.
Ne maa ngi xaar ba kenn neeti fi rek alalu chinois du yàgg.
Alalu chinois moom bi yàgg na moom.
Bii kay moom mi ngi fiy bëgg a màgget.
Bii moom yàgg na lool, mais wóoraguñu nag ndax alalu chinois la am déet de.
Ca ñoom la jógee nag, tombé waral ay gaaf.
Waaw, ñu ngi leen koy jox, ñoom ñu ngi koy weddi fi ñu toll nii. Mais daal li nga xam ne wóor na ma ba wóor ma mooy Ndiaye Bane mi ci gouvernement bi la bokk.
Déet waay, non.
Otoom laa romb ci teer bi, teer bii nga xam ni moom la ñuy xaar ñun.
Teer ba.
Teer bii xam nga nee nañ Ah, xam nga nee nañ lamb ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar, waaye ñun teer bi xam nga ñun ñëpp moom la ñuy xaar.
régional. Teer bi kay moom.
Otoom laa romb ca teer ba.
Oto moom
Oto baan mi.
Sama oto ba loolu ay nja ay awaa bu ma tëjlu.
Ah.
Non, Aba non, daa am ko dafa am fu ma romb, dafa am benn xaw ma moo ma romb, xaw ma benn xaritam moo ma romb. Mun ma fi nga ne loo fay def. Man ko léegi da nga may topp, booy du ma sa morom. Bàyyil di ma topp.
Wax ñu looy def ca teer ba.
Yéen soo leen wàccee, yéen a ngi seen biir kër yi tëju. Aba mo Mari Moussa Xamen Ndiaye soo ko woowee jot boîte vocale. Su guddi jotee mu rappelé le boîte bi mel ni boîte baatu robot, allo Google la.
Seen Ah waa fils yaa ma waa ma la quoi.
Seetlu nga lool. Man ko da ngay lok.
Ay waay, da ngeen a woor di.
Moment boobu nag.
Ndiaye mi doog a yeew.
Woor ngeen 20 fan lu teg koo yàq.
Aba fa ma nekkoon démb, Aba barke Seydina Mohamed, suñuy sët duñu fekkee développement Sénégal. Man maa wax loolu.
Luy loolu?
Baan waxatu na tegal jingal. Maa ko wax.
Luy loolu?
Duñ ko fekkee.
Luy loolu?
Yenn xam nga waxoon naa la damay génn dëkk bi. Keroog waxoon naa la ko fii. Mais Aba, terre bii ndeke man li tax ga li tax te àggagul ba léegi, man démb laa ko xam. Xam nga terre bi du lu yëfi ndaw, affaire état la. La fa nekk ci dispositif gendarmerie, kenn mënu faa def dara, maanaam yow nit mënu faa tëb, nit mënu faa dugg, sécurité ba fa am. Di ngeen dégg yun seen saa yi ñu naan ñuy wane ci réseaux sociaux yi waa terre ba sàcc nañ boulon ya, di ngeen koy gis. Terre ba sàcc nañ fil ya, terre ba sàcc nañ nangam, di ngeen koy gis, nit ñi Sénégalais yi ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Ndeke ña koy sàcc ña nga foofa di liggéey, ñu leen di fay weer wu dee.
Du dëgg.
Day wax ni.
Barke borom Touba.
Ñiy liggéey ci projet bi.
Waaw, xool xool li ma la yónnee.
Ñooy wekk matériel yi di yóbbu.
Voilà, maanaam ñoom ñooy lal câble yi, suul ko, liggéey ko ba wàcc. Jaaraat ci ginnaaw, sàcc câble yi.
Câble yooyu ñuy sàcc, câble bi, câble yooyu, ci bi ma defee sama gëstu di ci guddi, câble bi mètre bi 9000 lay jar te amul Sénégal. Câble bi dafa am betteex ak përëm, genre fil de terre la, câble de terre yi ñu koy wax, dafa am fil de terre, mooy yi ñuy def ci entreprise yu ndaw yi. Mais fee, puisque courant bi dafa bare gi nga xam câble de terre lay am ci suuf. Câble de terre boobu amul Sénégal, gars yi bitim réew lay jóge ñu koy def, mooy dawal genre train yooyu noonu. Câble boobu ñi koy suul, ñi koy defar, di ko dugal ci suuf, di ko suul, di ko commencé Colobane ba Tëngéej. Ñooña am na ci ñoo xam ne suñu paree dañuy xëy suba teel ñëw, suñu leen kenn gisul ñu ñëw toog jël seeni affaire di dagg di sàcc. Kii ci sàcc kii ñu jàpp nii, sàcc na ci plus de 30 mètres démb, gendarme yi jàpp ko. Te du woon bu doomam kese, jàpp nañ ko moom, jàpp nañ yeneen quatre personnes, ñii cinq. Te suñ paree dañ koy génne jaay ko ci biti. Ñan lañ koy jaay? Réseau la sénégalais, état wu Sénégal ak ñi gars yi dajale seen i daqaar ak seen i démb ba indi terre.
Dañuy kaas naan bu ñu indi Ñuy kaas naan bu ñu indi benn ouvrier nañ ñu jël suñu doomu réew ñu liggéey ko.
jël la nit ñi di kaas. nañu jëlal suñu nañ jël doomi réew mi ñu liggéey fa. Ñu jël doomi réew mi ñu fay liggéey, doomi liggéey réew mi di sàcc la fa ne.
Alalu réew mi.
Mais très souvent aussi, bon, ça ne s'explique pas, xel mënu ko nangu.
Waaw.
Mais léeg-léeg aussi da ngay jël benn entreprise bitim réew, andi ko ci réew mi, dénk ko projet, imposer ko mu jël ci main d'œuvre sénégalaise.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mu jël leen ci di leen fay loo xamante ne ji dafay bon bon goo xamante ne ji ña cay liggéey duñ ci mën a génn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñuy def naka su dul Du raison, d'accord na loolu moom, ànd naa ci ak yow, jikko ju bon la.
Mais du raison.
Jikko ju bon la, mais gis nga baan, booy liggéeyloo nit te joxoo ko àqam, nu liggéey ba bonee rek lay seetlu.
Waaw. Waaw.
Yow da ngaa xam ñaata la ñuy fay ouvrier yi ne ci.
Njaay. Njaay.
Kenn fayu leen lu baax. Loolu moom su ma loxo ci kaamil mën naa ko waat ne
dañ leen Non, bu ko waat parce que xam naa leen di fay.
D'accord, mais méngoowul ak xoolal, méngoowul ak seenu ñaq.
enquête day Njaay.
Macky Sall sax liñ koy fay méngoowul ak li muy daj.
Njaay, même suñu
Yow mii liñ lay fay fii ci kër gi
méngoowul ak li ma fi daj.
Njaay Njaay, même su fekkoon tey jii entreprise ba da leen a yoreel 15 mois de salaire, du raison.
Waaw, non.
Ñuy jàgg gàddu câble moo xam ne
Quand même.
Mais Ban loolu dépassé nañ ko.
quand même.
Nee naa la nee naa la
jam sama bopp ay paaka faat benn yoon.
Non Non, non, non.
Nee naa la.
Non, non, non.
Yow bul yegg foofu.
Sama xol bi dafa metti dem Non, non,
Non, bul yegg foofu. Non, bul yegg foofu tamit.
D'accord,
Ah, bul yegg foofu yow tamit.
Da ngay gis ay Sénégalais yi di def yoo xam ne vraiment vraiment man daal.
Non, non,
Nee naa la loolu moom xel nangu ko. Alalu jàmbur.
Jàmbur.
Même bu dul ci état bi sax, bàyyi fa la tudd. Te li gën a metti mooy am na yu ñuy roñ yoo xam ne ci sous région bi nga koy fekk. Yu ñuy sàcc fii ci réew mi, ci sous région bi nga koy fekk. Mais ba ci gaz yi rek, am nay jamono yu ñu ko fi subventionné woon, mais gars yi dañ koy dugal ci oto yi di yóbbu ci sous région bi. Loolu moom lu ñu jikkoo la loo xam ne baaxul, dañuy gaañ suñ bopp te duñ ko seetlu.
Xoolal waa ji.
Mais nag nañu dimbale ouvrier sénégalais yi ngir entreprise yi ñëw fii gagné fii marché war koo liggéey, ñu tegal leen condition yi ñu leen di liggéey.
Loolu benn
Ñu baree baree bare ñi ngi leen di sacrifier, dugal leen ci condition yu précaires yoo xamante ne ji bu ñu gisee lu ñu mottalee seenu journée dañ koy def.
Njaay.
Nañu xamante dëgg.
Njaay Njaay, loolu benn affaire la. Njaay, nañ waxante dëgg. Fii su loolu Futurs Médias toogoon 3 weer fayu la, du tax nga buddi micro yi di ko jaay.
Da nga koy yaakaar rek.
Non, doo ko def.
Ah déet. Déet.
Non, non,
Waa déet, yow xamal sa bopp rek. Xëy na yow li ngay fayee ko weer mën na laa dundal 3 weer.
Déglu.
Man li may fayee ko weer le premier mën naa ko, ça dépend.
Njaay. Njaay.
Donc bul jàpp yow.
Njaay, nit même su dul sa dëkk fayul mbay gis nga nit.
Mais pas na nga yegg ba ci sàcc
Waaw, non, loolu déggu man la, jikko ju bon la. Man kay dama ci ànd ak yéen.
Man soo doon sàccoon am xar fële sax ñu mën wax, mais loo xam ne waa réew mi ko bokk al loolu haute trahison la li mu def nii, vol, haute trahison lañ ko.
Ban c'est que yow da nga comprendre Da nga comprendre, nee naa la jaaduwul, kuñ ci jàpp dañ laa war a tëj.
Gars yi su leen jàppee.
Wax na ko de, loolu la wax de.
Mais nag par exemple voilà, boo bañee ko fecc da ngay bañ ko tëgg.
Mais tamit nañuy xool tamit, waaw.
Booy liggéeyloo nit te fayoo ko, lu mu jekko fayee ko boppam.
Mais démb leen fay, démb biñ ko jàppee.
Peu importe.
Salaire am a ngi ci poosam.
Peu importe, mais ndax salaire ba mën na koo yor? Ndax la muy liggéey Ndax la muy liggéey lañ ko fay?
Baax na. Kan ci?
Kooku def loolu.
Kenn xamul, mais daal
Nee naa la waru ko sàcc te santuma kenn mu sàcc parce que man duma ko def.
Non, man Njaay.
Mais nag nañ leen jox seen àq.
Mais est-ce que joxuñu leen ko tamit?
Xam comme est-ce que am na ci nag nañ bàyyi point foofu.
Non, man loolu
Waa léegi ñu dem ci xalaas parce que duñ mës a
Baan nañ dem baan nañ dem ndax problème yi yëpp, baan nañ dem ndax problème yëpp ku ko bëgg a lijjanti am problème. Problème yi nekk ci réew mi yëpp, ku ko bëgg a lijjanti yow doo jug ci ay problème.
Nit ñaa ngi toog, yow lu nit ñi yenn, c'est que waa ji li ñoo gars yi li ñu def affaire traître la.
Man doo bàyyi xeex bi te dem
Mi ngi mel ni ñun ñetti ñii ni ñuy liggéeyee.
Waaw.
Après muy wëlbatiku di def ay affaire ci suuf, xam nga yëfu affaire.
Est-ce que trahison bi tàmbalewul ci liggéeyloo nit te fayoo ko ak xam?
Waaw, mais waaw.
Trahison bi commencé wul foofu de.
Mais ñoom ñi ngi leen di fay.
Trahison bi commencé wul fi ngeen wax nii de.
Mu jox
Ca ki indi corona bi ci àdduna foog kookoo trahir. Baan nañ dem ci xalaas bi.
Affaire bi da ngeen li ma metti mooy sama affaire bi.
Mais metti nañu baan bañ naqarlu ko.
Non, méttiwu leen, gis naa ni méttiwu leen.
Loo bëgg?
Baan sax gis nga te sax baan boo bëggee dégg-dëgg teer bi sax moo fa amul njëriñ nag.
Man am na Njaay.
Non, boo bëggee dégg dëgg. Teer bi ci boppam moo fi amul njëriñ.
Njaay, am na
Li ngay wax nii yëpp.
Ay waay, man
Li ngay wax nii yëpp guddali wax la. Yeggale fi dem.
Non, man je vais démissionner.
Ku sa mbootu jotul nooy boote
Ayca, nañ dem allo présidence te waa tiit kat waa ala kii Mauritanie la moo fa xew nga ni.
Mauritanie kii nii, ndaw si dañ koy seet. Ndaw si dafa demoon Mauritanie di liggéey. Ñëwoon Sénégal. Am lu fi doon bàyyi fa benn doomam. Ba mu fa bàyyee doom ji ba léegi mi ngi Sénégal. Ca loxo yam ko bàyyee woon, kenn mënu koo jot téléphone, kenn xamul fu mu nekk, te mi ngi Sénégal, te doom jaa nga fa di jooy rek. Waaw, doom jaa nga ca waa Mauritanie foofu ca kër gam ko bàyyee woon, nekk ci ay problème. Déglu ci loxo yim ne.
C'est moi que je suis en Mauritanie. Xale, bon, la photo que je t'ai envoyée tey, dama demoon si sama kër maam pour yóbbu ko suukar koor quoi. Après ma fekk foofu xale bi. Xale bi yaayam la nekkan fii. Yaayam bindaan sama mama, sama grande mère quoi, mbindaanam la. Après, avant yoon bi di tëju une semaine, dafa demoon foofu dëj yaayam moo gaañ woon, mu dem Sénégal. Moom nag Louga la nekk, Astu Cillo la tudd, Astu Cillo, Louga la dëkk. Après bu mu demee ba léegi, il n'a pas appelé, il n'a pas fait interpellation, woowul. Ñu ngi koy tenté si numéro am Sénégal, ça marche même pas. Et xale bi instant bi nii mu ngi suñu kër parce que maman ko indi tey suñu kër. Il est là avec nous à la maison. Man maa ngi Nouakchott, particulièrement benn quartier ñuy wax Dar Naim. Man foofu laa dëkk. Xale bi mu ngi ak man ak sama famille. Jël naa ko suñu kër, sama kër maam. Waaw, foo laa ko jël léegi. Instant bi ñu indi naa ko fii suñu kër. Waaw, Astu la tudd, Astu Cilom yaayam la tudd. Xale bi mu ngi tudd Hawa, il est âge de 5 ans. Waaw, parce que woo naa ko si ma sama maam jox na ma numéro am, woo naa ko et bon, du jël téléphone am, du sonné même pas, le numéro ça marche même pas et voilà.
Parce que xale bi, il est là, du nangu lekk, il est toujours stressé. Boo ko waxee mu ne ko yaayam rek la bëgg et tout. Donc dama bëgg, maa ngi lay ñaan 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 pour nu mun gis yaayam quoi. Yaayam aw ci la tudd, Louga la dëkk. Tur papam nag xaw ma ko, bon, xaw ma ko daal. Moom mbindaan grand-mère bi la, foo laa demoon tey, mais actuellement il est là avec moi chez moi. Maa ngi dëkk Dar Naïm, oui, et c'est ça. La petite fille, il est en très bonne condition.
Ah.
Mi ngi noonu, ndaw soosu daal su ko déggee turam. Defe naa ni côté Njàmbur gi la dëkk. Na xam ne doom jam ba mu bàyyi fële ca mu Ma ngi koy Ma ngi koy wër, Njaay.
Mauritanie. Ma ngi koy wër. Démb xam nga yaa ngi doon wax fii.
Waaw.
Waa ji rendi ay doomam Touba. Ma ne la gëw ma ne nit ku ànd ak xelam dana ko def. Même fekkee kenn sant ko ko, te it xam naa ne du ca génnee noona. Mais dernier développement yi mujjee am, des ko yàq de.
Dañ koo yàq, ah.
Parce que man liir naa ci L'Observateur mu ne toog na benn moment boo xamante ne ci moom day taxaw, du xam mooy kan, du xam fu mu nekk. Ci PV bi nga xam ne wax na ko L'Observateur, am lum ci exploité, nee na benn bis ay 5 heures du matin dafa yeewu, am lu mel lu nekk ci wetam lu koy wax ne ko demal nga rendi ñaari ginaar. Te boo leen di rendi, yóbbu leen ci matelas bi sa doom yi tëdd, nga rendi leen foofu. Moom it ca la demee. Bi mu tiimee doomam yi, nee na moom ay ginaar la doon gis.
La ilaha illallah.
Mu def leen li mu leen di def ba pare, dem na tëddaat denc paake, parce que ki koy wax daf ne ko paaka bi fexeel ba buñ ko yóbbu ci waañ wala ñu koy def leneen. Nee na bi mu tëddee dégg coow li, ci la yeewu xam ne def na musiba. Bon, version la.
Man nekkuma fi de, Njaay.
Ay li ma la mën a xamal daal mooy.
Ma def la ni nga ma def ci terre bi.
Mais non, bilaay wallaay, xëy na du lu koy sauver nag. Parce que gis nga affaire sëriñtu yeggul justice. Juge yi sax dañ leen di sëriñtu, gàllaaj leen ba ñu kii, te duñ ko xam nañ ne am na, mais yoon prévoir ko.
Lu koy prouver?
Mooy li ma la wax. Mais nag ah.
Njaay.
Nit kuy tiim ak njabootam di leen kii de, bu ànd ak xelam de dana ma Teer ba lu ma la ca def.
def ci teer bi daal, bàyyi ma def. Waa ji daal, man daal ci début ba.
Waaw.
Ca début ba, ca tàng-tàng ba, waxoon naa leen ni leen daal di ngeen dégg yuuxu foo leen ko foogewul.
Waaw, loolu moom am na.
Voilà.
Mais nag ban li ñuy li Mamadou Mohamed Ndiaye wax mii, xel mën na ko nangu.
Mën na ko bañ a nangu it di.
Ah, ba tey dëgg la de, ña nga woon démb.
Ak sa olive d'huile, olive d'olive yi leen doon dàmpe anamu.
Ma non, loolu dama cee pare. Fu ma romb nit ñi, fu ma romb nit ñi di ma ko wax, fu ma romb, parce que Ndiaye moo ko aggravé. Xam nga yow sa wax garaawul, mais Ndiaye ko Ndiaye xaxataay ba nit ñi bàyyi ci xel.
Sa jabar dugg na ci coffret yi.
Non, yi man damaa xamul lan la.
Mais Ndiaye, coffret yaa ngi toj dëkk bi, coffret yi.
Damaa comprendre ma.
Kër goo dem Na nit ñi xam ni kër goo dem gu am ay, surtout jigéen ñi, ñi ngi ci coffret yi.
Mais coffret yi lu mu doon?
Ay groupe WhatsApp lañu. Ubbi ko, ay jigéen yoon ñu naan la ay huit personnes da ngay soo ci duggee, comme la leen daan kaas ak ay année, soo ci duggee da ngay indi deux personnes fii, indi deux personnes fii, ñu cotiser 5000, ñu cotiser, ñii cotiser 2000, am na ñu ciy tegg ay 150 000, am na ñu ciy tegg ay 80 000, am na ñuy tegg ay nangam ak nangam. Mais imagine naka nga mën a duggee ci natt boo xam ne ñi ci bokk ñëpp xamoo leen. Yow daal max la koo ci xam. Njaay dugg naa dugal njaay, njaay mi ma dugal kese laa xam, man ki ma dugal laa xam.
Léegi Njaay bu demee dugal Aba.
Waaw.
Aba moom Njaay rek la xam.
Waaw, te groupe bi ñi ci bokk, ñii nga Espagne, ñii nga France, ñii ngi Touba, ñii ngi Pire, ñii ngi Ndakaaru, ñu nekk da ngay jékki-jékki groupe ba tëj. Démb groupe bi bari tëj na.
Te joxe nañ seen xaalis ba pare.
Ba pare. Démb am na benn xale bu femme boo xam ne tantaama ko jugal, dugal na ci presque 375 000, ba pare dugal ci ay xaritam yoo xam ne dugal nañ ci xaalis.
Te tey giwuñu.
Dara.
Nu mu tudd nga ne coffret?
Coffret lañ koy wax. Coffret nag doomu ñoo ñeema daan dénoncé.
Ma ne ko danañ ci coffret yi nit de.
Dama ne
Ok, ñu bari sax mbaa ñu coffret ci seen bopp.
Doomu ñoo ñeema daan dénoncé la si man, coffret seen doom la. Maanaam xam nga fi mu ne nii dañoo confiné nit ñi. Léegi ne da ngay toog sa biir néeg, nekk sa yor sa WhatsApp, ñu fekk la sa biir kër, dugal la ci business bi.
Ci Yàlla.
Fooy dugal sa dërëm.
Léegi yow dafa am loo ci am.
Déglu, déglu.
Ce travail-là qu'on est en train de mener, c'est un travail extrêmement sérieux. Du xaalis booy luubal, du xaalis booy sàcc, xaalis bu la lew domm la. La communication bi nga xam ne kenn ku nekk war na ko am ci ñun, c'est une communication boo xam ne kenn waru koo rater. Te lii bu doxee, askanu Sénégal gi yëpp dinañ ci mën a dugg. Te gis nga, askanu Sénégal gi yëpp buñ ci duggee, xaalis bi day circuler. Le problème en Afrique, le problème au Sénégal, c'est que l'argent ne circule pas. Xaalis bi dañ koo denc ci ay banque, xaalis bi dañ koo denc ci ay coffre-fort, nit ñi dañ koy soxla te duñ ci mën a jot. La logique, elle est très simple. Bu dee NASA la ñu war a teggil, NASA jógal taxaw ci kanam, ñu xëpp la 80 000 nga puus. Keneen taxaw, ñu xëpp ko 80 000 mu puus. Yow mi taxawoon di xëpp keneen 5000 francs, keneen di ko xëpp 5000 francs pour mu puus, après yow yaay taxaw, ñu xëpp la sa 80 000 nga puus. Affaire bi loolu la. Na nekk cercle boo xamante ni si ku teggi da ngay mën a bokkaat ci biir cercle bi, xaalis bi di circuler. C'est ça la logique. Donc loolu vraiment projet de solidarité la. Kon kenn ku ci nekk na ci am aperçu boobu, mu jàpp communication boobu, parce que c'est extrêmement important. Pour un début, ça peut être difficile parce que nit ñi dañuy réticent, mais ku ci xas ba dugg di nga xam ni c'est une chose très fiable.
Natt la. Maintenant, chaque invité dafa war a cotiser 5000 francs. Fonctionnement groupe bi dafa basé wu ci quatre étapes pour nga teggi. Yow mi ñu dugal tey nga nekk invité, war nga jaar ci quatre étapes pour yegg ci coffre bi. Mooy numéro bi nga profil bi nga gis ñu bind fa numéro téléphone. Képp ku war a teggi, sa numéro téléphone la ñuy bind ci coffre bi. Képp ku dugal Orange Money, yow yaa koy recevoir. Loolu mooy nekk sa 80 000 bi nga war a teggi. Maintenant, fonctionnement bi ni lay demee: yow bu ñu la dugalee nga nekk invité, am na sa yeneen moroom yoo xam ne ñun aussi ñu ngi dugal ay nit, dañuy nekk après au total de huit personnes ci groupe bi, taxaw taxawaayu invité, ñu participer kenn ku nekk 5000. Ñu diviser groupe bi en deux. Yéen ñi nekkoon ay invité, ñu jël quatre ci yéen, yóbbu leen ñu nekk ay promoteur, jëlaat beneen quatre bi ci beneen groupe bi, ñu nekk fa promoteur. Yéen ñooñu nekk ay promoteur nag, à votre tour yéenay dem ut ku nekk ñaari invité. Bu ngeen utee ñaari invité, ngeen dugal leen, ñoom tamit ñu cotiser comme ni ngeen ko defee woon. Ñu amaat kon chaque groupe dañuy amaat huit invités, ñu diviser waat huit invités yooyu. Yéen ngeen jóge nag place promoteur dem nekk ay organisateur. Ñi nekkoon ci seen suuf yéeg ñëw nekk ay promoteur. Yaa ngi dégg? Ñoom bu ñu nekkee ay promoteur, dañuy dem uti tamit invité, ñu ñëw dugg. Bu ñu mataatee huit, ñu diviser waat ko. De ce fait, yéen ñi nekkoon organisateur nag, da ngay daal di yéeg dem nekk coffre. Boo nekkee coffre, da ngay xaar ki nga xam ne moo nekk sa kanam, ki nga fa fekk, kooku ngay xaar mu teggi. Après yow tamit sa numéro mooy yéeg ci kaw. Donc c'est à tour de rôle, dañuy toppalante, ku ci nekk day topp sa morom. Donc ci division de groupe yi ci la loolu di amee, ci la ñuy mën a xamee kenn ku ci nekk sa position.
Donc saa bu matee huit personnes rek cotiser, dañuy diviser. Buñ diviser, ku si nekk da ngay gën a jege état bu tegg bi. Étape yi nag quatre étapes la, mooy li ma wax sànq: invité la, promoteur, organisateur, après nga dem coffre. C'est comme ça ça se
Aïcha, de manière simple, xam nga depuis lors coffre yi, je pense que jot nga ko dégg, xam nga nu muy doxee. Mais ñun suñu bos, c'est un peu différent parce que ñun dañoo xoolaat organisation bi et tout. Donc ñun suñu organisation, on l'a fait de la manière suivante. Donc ñun déjà duñu laaj invité parce que xool nañ ba xool invité yi day yéexal coffre yi te day tax coffre yi gars yi duñu gaaw a teggi dem seen yoon. Donc du coup tey jii suñu organisation nii la tëddee. Yow miy invité, da ngay ñëw joxe sa xaalis, joxe sa participation, mais laajuñu la invité. Lenn rek lañ la laaj, mooy message biñ lay jox. Message bi lii lañ ciy bind: coffre 10 000 pour 120 000, sans invité, sûr et rapide, cliquez sur le lien. Loolu lañ lay envoyé, nga def ko statut. Comme ni nga ko gisee statut, cliquer ko, noonu la ko keneen di gisee statut, cliquer ko tamit, ñu expliquer ko mu comprendre, ñu dugal ko ci liste bi, mu joxe participation am, c'est-à-dire 10 000 francs plus frais yi, ñu dugal ko ci liste bi. Gars yi ñëw, ñu tëj groupe bi, tijji beneen, ku nekk teggi dem sa yoon. En fait noonu la demee.
Dégg nga.
Lii lëj na de.
Njaay, lii moo nekk di toj Sénégal jamono ji.
Ne ko lii lëj na de.
Mi ngi ci village yi, mi ngi ci région yi.
Bu demee ba yegg
fi mu ne nii ñoom ñëpp ñu ngi ci. Man nee naa la maa ngi ci Maa ngi ci sept groupe yoo xam ne maa ngi ci biir, man di leen déglu, mais doy na waar torop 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 torop.
groupe di ubbi beneen groupe moom. Mais groupe bi la moo tax ñu koy tëj.
C'est que groupe bi, man mi su ma ñëwee.
Pour la ñu koy tëj. Ah, jàpp groupe boo xam ne am na ay nit di ci natt, nga jékki-jékki xamal ñëpp.
Nee seen kii la, dañ koy tëj ubbi beneen. Maanaam ñi jot a teggi dañ leen di tas leen ci yeneen i groupe daal. Am na da seen façon bu ñu koy defee, mais ñi nga xam ne dañ leen cee arnaqué, ah, ñoom ñooy ñëw, nañ xam ne ñoom ñooy ñëw. Lépp lu ñu wax fii xalaat rek, nit ci ay nit a ko dund, ñu arnaqué leen ci, ñu ñëw fii di ko jooy.
C'est que il faut Sénégalais yi xam ne xaalis duñ ko lijjanti nii.
Man xam nga Kay waay.
Waaw, dafa yomb
ñàkk.
Loolu laa bëgg nga du sax sénégalais na ko doomu aadama xam. Boo bëggee am teraanga, da nga koy liggéey.
Quand même.
Waaye ñoom da ngay dégg ñu naan liggéey ci seeni wax.
Waaw.
Liggéey bi ñoom, liggéey bi, xam nga moo lan mooy liggéey bi? Man dugg naa inscrire, liggéey bi mooy ma indi Abaa dugal ko, indi Njaay dugal ko. Nee nañ ñoom loolu mooy liggéey.
Waaw, loolu du liggéey. Loolu nag il faut nit ñi xam ne loolu du liggéey.
Ñoom nee nañ ñoom ñooy Waaw.
Ababacar. Waxi Cheikh Rafal ja rek mooy dellu si.
Waaw.
Jamono toll na foo xam ne boo ci bëggee noppalu, da ngay nangoo liggéey te néew yi bëgg-bëgg.
Sànq de yedd nga ma, loo ma wax sànq ci ba may monter.
Bàyyil di daj yenn coono yi ci yenn mbir yi, ndax ña ngi koy dajal jaruñu ko.
Billaahi.
Sonn naa da, Njaay.
Da ngay noppal sa bopp nag.
Yow moom yii bu rombee moom, président moom moo la war a wowal boppam ca pale ba, teg la nga toog, mu jox la lan Njaay lan.
Loolan la.
Waaye yow lan laa waxati?
Lan?
Ah, sànq lan? Waaye dimbali ma Njaay.
Ordre.
Li ma wax moom la ñu war a jox baan.
Décoré ko.
Dañ ko war a décorer, mais jox ko ordre de mission boo xam ni maanaam diplôme benn missionnaire boo xam ne bu exceptionnel la, parce que kii vraiment mu ngi sonn quoi, vraiment mu ngi sonn pour réew mi.
Pour lan?
Waaw, nee Njaay neen ñi ma koy sonnal di jaruñ naan naa bàyyi.
Ah waaw, ma ne ko kuy dem te yónni wuñ la de, xanaa ñu war laa mën a yónni nag. Def ko chargé de mission. Ngay dox yónneente ca palais ba.
Ayca, boo noppee rek ñun pare nag, allo présidence.